Na si mën na koo seetaan ci xeeti seen yooyu. Xam naa ku jokkoo ak Ousseynou Diatara dana la wax mbooleem seen yooyu nga xamante ne moom lañ koy teg. Su ko defee nag, bisu tey bi dañ ko daa faral di jagleel kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci biir dëkk bi wala daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci biir dëkk bi. Tey nag ñu jagleel ko daayira boo xam ne mooy daayira bi nga xam ne mooy daayira menuisier yi nga xam ne ñoo nekk ci biir dëkk bi tey yëngu ci wàllu bois, di daayira boo xamante ne nii jamonoy Seex Saalix ba léegi ñoog daara ji dañoo fasante kóllëre, ndax lépp loo leen fi gis ci ay taabal ak ci xeeti ci fu ñuy denc ay téere, seenub liggéey ña ngi cay taxaw di ko def ci anam boo xam ne anam bu sell la. Moo taxoon ñu jël bis bi tey jagleel leen ko, di leen ko sargale. Kon muy daayiratu Majmuat Nuuraynu fi Fawaidi Daarayni, di daayira boo xam ne nii taxawaayam rafet na lool ci daara ji. Di leen sant bu baax, di leen gërëm. Kon lii mooy kàddu yi nga xam ne moom la ñu commission bi joxoon ñu jottali ko bala ñoo commencé waxtaan wi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
شر به أغلق باب للإياب، فاز الذين فازوا على سيام. شر به أغلق باب للإياب، فاز الذين فازوا على سيام. شر به أغلق باب للإياب، فاز الذين.
Muy weeru tedd, di weeru màgg boo xam ne Yàlla may nanu nu fekke woon ko ci at mi weesu, Yàlla mayaat nu at mii nu fekke ko. Loolu lu jara sant Yàlla la, ndax am na ñu ko fekke woon ci at mi weesu te Yàlla dogalut ñu fekke ko ci at mi. Noonu ñi ko fekke du sunu ngóora, du sunuy pexe, du sunu muus, lu Yàlla dogal la. Ña demit du seen ñàkk fulla, waaye dig baa egsi, sunu borom yóbbu leen. Kon Yàlla nu ko fekke ay déwén ay déwén, te ñi ko daan fekke te fekke wuñ ko it, sunu borom yërëm leen, Yàlla defal leen yërmande ci darajey shahru ramadanul mubarak ak ci darajey borom dëkk bi di Cheikhul Xadim. Xanaa tuuti rek ci liñ ciy wax, yeesal liñ daan wax rek ci lu gàtt, muy waxtaan yi ngeen di gis ñu di ko def fii, ci ndigalul sëñ Saliou Mbacké lañ ko doon def, ndax lépp luñ fiy def rek ci ndigal lañ koy def. Du loo xam ne dañuy jël rek xalaat rek di def, lu mu mën a doon ci ndigal la, ndax yoon wi moom loolu la laaj: laa tafaalu shay'an bi xayri izni. Looy def rek na doon ndigal. 2003 lañ ko tàmbali woon. Ci jeexlu 2003 rek lañ ko tàmbali woon ba 2004, muy continuer ba nëgëni si musul dakk. Saa su ne ñi ngi ko doon def. Dëgg la nag, niñ ko doon defee mën naa am wuute na, ndax bu njëkk ña nga daan nekk ci saal bële nga xam ne moo nekk ci bunt ba, foofu lañ daan nekk, nga xam ne dañ daan jël benn téere rek di ca waxtaan, maanaam di ko def ay duruus yoo xam ne nit ñi dañuy toog ñuy firi ñuy firi. Te loolu it dafa am solo lool, am cosaan lool ci lislaam. Xëy na ñun ñoo dem léegi ba moderniser suñu lépp, waaye boo demee ba fi mu ne ci réewi lislaam yi gën a am solo, ñoom ba léegi ñi ngi koy def. Boo demee ba ci masjidil haram, boo demee ci masjidil nabawi, boo demee foo mën a dem rek, durus yooyu am na ñoo xam ne ñi ngi koy def ba fii may wax ak yéen, ndax mooy cosaan li. Noonu lañ ko daan jàngalee. Noonu lañ ko daan doxalee ba fi yonent bi nekkee alayhi salaatu wassalaam, muy xalaqaat yoo xam ne dañuy toog mu wër ba saxaaba yeeg taabiin yeeg ñi ca topp ak ñëpp, noonu la leen yonent bi jàngalee.
Ba ñi ngeen ciy dégg ñëpp foofu lañ jaar. Loolu itam moom lañ doon doxalee fii ci njëlbeen gi. Bi ñu demee ba ab diir, ñu wax ko sëriñ bi ci ay jataay yoo xam ne maanaam ñi fiy jàng si fu ñuy toog. Bi ñu ko ko waxee, mu ne waaw, ña fay jàng si ñan la? Ñu ne ko ah, njaboot gii de ñu bari dinañ fa jàng si, taalib yi ñu bari dinañ fa ñëw. Mu ne toogukaay yi nu ngeen ko bëggee? Ma ne ko ah, toogukaay yi de amul benn bëggin lu mooy noo ko mënee rek. Waaw. Mu ne dañuy toog ci kaw wala dañuy toog ci suuf? Moom ci boppam moo ma laaj yi yëpp. Ma ne ko ah, ñun de ay taalibe lañ yoo xam ne li nu jàng lépp dañ daan toog ci suuf. Koo xam ne nag la nga jàng lépp ci daara ji nga ko jàngee, li nga jàng ci xam-xam bi ci daara ji nga ko jàngee, yaakaar naa ne toog ci suuf du la jaaxal. Loola moom mooy cosaan. Mu ne waaw, kon danaa ko seet. Sa laaw tàpp yu bare ngi fi yoo xam ne danañ leen ci wutal lu doy. Ñuy dem di dem dem ba yàgg, ma xëy rek, sëñ ci Sàll dégg ba ne Sàll sax, sëñ Abdou Bara mi moom moo fi ñëw di président wu daayira menuisier yi nekk Touba yëpp, ne ma sëñ bi ma yónni. Bi mu ñëwee, ma ne ko, mu ne ma moom de daf noo doon liggéeyloo ay taabal ak ay armoire, te man de yëguma ko, man mii di wax ak yow yëguma ko woon. Léegi nag taabal yaa ngi nii ak armoire yi mi ngi ci bunt bi taxaw, yónni na ma ne naa ko indi, waaye nee na nga wuy ji ko, nga dem nga wuy ji ko. Yaakaar naa buñ kiyee dana ci wax tuuti ci kanam. Loola ba ma demee ci moom, mu ne ma andi nañ fa yama fa yónnee woon. Mu ne ko waaw. Mu ne ma dama seetlu daal ne barab yu mel noonu, lu mel yu mel noonu déggoo naa ak moom, moo tax ma yebal, moo tax ma yónnee fa. Kon gis nga ñoom waxtu wu ne bu ñuy wax ak yow dañuy seetlu sam xel ak sa jublu ak foo jëm. Booba bu fekkoon ne bi mu waxee rek damaa daal di seet man sama bëgg-bëgg ma wax ko ko, man naa am sax loola du ko def, waaye dama ko bàyyeek boppam rek, ni sëñ Muntaxa di wax rek, man sama kilifa dama koy bàyyeek boppam, bàyyi ko sama bopp, dama koy bàyyeek boppam, bàyyee ko sama bopp. Loolu aw waxin la am solo, ndax kilifa boo ko bàyyee ak boppam, bàyyee ko sa bopp, dana la teg ci yoon wu leer boo xam ne boo liggéey bu njuumte amee yow doo ci doon dara. Kon loolu sëñ Saliou moom la def, ndax bu ma xëyoon xëy rek ne ko ay taabal ban lañ bëgg wala nangam, mën na am mu gisee ko neneen, waaye yii ngeen fi gis yëpp moo ko fi indi, moo ko fi indil bopp. Te yéen daayira bii yéen a ko liggéey. Kon bu ngeen diggee tey Yàlla dogal ñu séddee leen bis bi, yeyoo ngeen ko, bis bu ngeen yeyoo la wax dëgg Yàlla, ndax liggéey ngeen fi liggéey boo xam ne ci ñi njëkk a liggéey ci daara ji ci ngeen bokk. Ndax li may wax nii defe naa ay 2000 nan la sëñ kat 2005 la, ay 2005 la, loolu xaw mu ngi bëgg am ay at. Kon loolu booba ngeen tàmbalee liggéey bi ngeen fi liggéey, te li ngeen fi liggéeyoon ba tey mi ngi fi, waaye at mu jot ngeen ñëw entretien wu barab bi lépp yéen a ko yor, lépp lu ci aju ci bois rek ci seen loxo la nekk, ngeen di ko defar ba bisu tey jii. At mu ne ngeen gën ci ngeen a yokk yi ngeen fi gis ci ay yeesal yu bari, ñoom ñii di daayira bi ñoo ko fi def, yeesal yu bare bare bari yoo xam ne soxla woon nañ ko, waaye dañ ko waroon a wuti, waaye waa daayira bi ñooy ñi am seen pëstéef ba def ko fii. Yàlla leen Yàlla ak Sëriñ Tuubaa mi tax ñu def ko, mu fay leen ci darajey Seexul Xadim ak darajey weeru koor wi. Kon tey jii lii ñu leen séddee nii kon nekk na loo xam ne yeyoo ngeen ko. Mbirum daayira yi nag tuuti rek, ndax lu am solo la, lu baax la, ndax damay wax ne dëkk bi ku fi ne dafa am ku ne loo war a féetewoo.
Ndax maa ngi ak benn document fii boo xam ne sëñ Cheikh Mbacké ko bind ba ay 1932 wala 33 yooyu lay war a doon. Mu di ci wax nan la daayira war a mel. Mooy fondation daayira yu jëkk yi nga xam ne moom bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ko fi yeesalaat. Ndax lu jiitu woon wax nañ ne am na daayira yu jiitu, waaye daayira yu jiitu yooyu wax nañ ne benn la, sëñ Modou Moustapha moo ko defoon, booba mooy président bi yooyu jamono. Waaye daayira yu yees yi am moom ci gannaaw gi sëñ Cheikh, gannaaw bu Yàlla wéyee, mooy ki nga xam ne moo ko initié. Waaye ma ngi cay def formule boo xam ne daayira yëpp war nañ koo xam. Mooy lan? Mooy daayira bi dafa waxoon ne moom ñu bokk métier ñu ne nañ def daayira, ñu bokk métier ñu nekk nañ def daayira. Baykat yi, baykat bi na ànd ak moroomi baykatam ñu def daayira, ba bu yoon wi soxlaa lu jëm ci mbay mu yomb. Menuisier yi nañ def daayira, commerçant yi nañ def daayira, ñu bokk métier ñu ne rek nañ bokk def daayira. Loolu lu mu ci jublu woon mooy mboolem mën-mëni yoon wi, maharaat yi am ci yoon wi yëpp mu dajale ko benn yoon. Bu ko defee yoon wi saa bu soxlaa rek day daal di yomb, du ko wuti, du ko jëggaani, du ko abbi, da koy amal boppam. Loolu la ci jublu woon, te loola gis nañ ci njëriñ lu rëy rëy loo xam ne nag demoon nañ ba mu yàgg mu mel ni nit ñi sax dañ koo xaw a fàtte, ba nga xam dafa mujj daayira moom dañuy def daayira rek, waaye amul daayira yoo xam ne dañuy bokk métier wala dañuy bokk lenn. Bokkoon na ci lam ca wax mu ne ñu bokk, bu ñu ko bokkee ñi nga xam ne ay menuisier lañu mën nañoo jariñu ca daayira maçon yi. Menuisier yi bu ñu bëggee maçon yi tabax, bu ñu soxlaa tabax, maçon yi tabaxal leen. Maçon yi bu ñu soxlaa menuisier yi, menuisier yi defal leen la menuisier di def. Carreleur yi noonu, keneen noonu, ñoom ñëpp ñu dimbalante. Bu ko defee loolu day nekk loo xam ne lu am solo lay doon, loo xam ne doole jur am maanaa lay doon, ndax ay professionnel lañ yoo xam ne kenn ku ci ne am na loo mën, te li nga mën itam yoon wi soxla na ko. Yéen ci seen diggante yi da ngeen ko soxlante ci seen biir. Noonu la ko defee woon. Loolu it moo li ma ciy fàttali mooy ñu bàyyi xel ci loolu, delloo si waat daayira yi ci noonu. Wane it ne daayira bu nekk day am président, am secrétaire général, waaye day am ab jàngalekat, am ilimaan. Def na ko ci biir daayira bu ne day am imaam boo xam ne mooy jiite julli, am ab jàngalekat boo xam ne bu ñu toogee war nañoo programme ci biir daayira ba ay waxtu yoo xam ne dañ leen di jàngal. Loolu bokkoon na ci li nga xam ne moom sëñ Cheikh bi muy tëral loolu boole woon na ko ci jàngalekat ak imaam. Ah, lii di jëm ci jaamu Yàlla, lii jëm ci xam-xam. Mu nekk loo xam ne kon day wane ne daayira du daje samedi ak dimanche rek jàng mu jeex, déedéet. Dañoo war a xam ne ay jullit lañu, ay taalibe lañu, ñu profité di ci di jàng, ñu profité itam waxtu bu waxtu julli jotee lu ñuy def ak lu mu mën a doon ñu bàyyi ko te jaamu Yàlla. Ndax gannaaw daayira bi am na imaam, loolu mooy junj la ci lan mooy bu heure julli yi jotee ñuy julli. Loolu mooy li nga xam ne moom la ci jublu woon. Kon loolu itam ngeen xam ko ba daayira yi itam fexe ba noonee nga xam ne na lañ ko tëralee woon, ñu fexe ba delloo siwaat ko, lu am solo la. Waaye ñi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen xamal ne liggéey bii nga xam ne moom la ñuy tàmbali te yàgg lool, nga xam ne bi ñu koy def booba ay rajo, ay télévision yooyu sax wax dëgg Yàlla bariwut. Waaw, ay rajo ki télévision léegi bari na, waaye ñun de bi ñu koy def wax dëgg Yàlla rajo bu baax sax amuñu ko woon. Rajo bu baax buñ mën a enregistré booba amu fi. Waaye tey suñu Borom subhaanahu wa taala indi na lépp ba lu ci ne yomb. Kon ñi ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, di sant itam ñi nga xam ne ñooy taxawu liggéey bi, mooy commission, comité scientifique bi nga xam ne mooy tëral conférence yi, di ko tëral ci weeru koor wi ak ci lu dul weeru koor wi. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax. Ndax barki démb man dama tukki woon dem Espagne ak Turquie, waaye li ma yéem lool Turquie, ba ma fa demee, Turquie sori na, waaye ku ma dajeel nga ne ma maa ngi leen di siiwar de, bu weeru koor bi dikkee de nun ñii ñëpp dañuy siiwar duruus yi nga xam ne moom ngeen di def ci Daaray Kaamil ca Turquie. Loolu nekk loo xam ne bégloo na ma lool.
Ndax kenn ku ne booy jëf da ngaa bëgg la ngay jëf yaatu egg fu sori. Loolu wax dëgg Yàlla, bi ma demee Turquie, bi ma demee Espagne it wax nañ ma ko. Kon loolu mel na ni Europe gépp, Europe gépp mel na ni li ñuy def nii ci saa si ma nga fay egg léegi léegi. Noog ñoom ñoo ci yem. Ñi ngi gis mbooloo mi, ñi ngi dégg kàddu yi, ñi ngi ñuy topp ànd ak ñun. Loolu nag am na solo lool, dana ko Yàlla gën a yaatal. Amérique it ñu ngi may tey jii rek am na ñoo xam ne ñu ngi may soññi, ndax démb lañ defoon ne dañoo defoon ne démb démb la ñuy tàmbali, te ñaare ñun dañuy bàyyi ba bis bu njëkk bi jàll, bisub ñaareel bi ñu door tàmbali. Nga xam ne ñooñu dañuy wone ittewoo gi ñu ittewoo durus yi ñu fiy def ak conférence yi, ba ñoom ñi ngi démb gi ñu ko ñàkk a def rek ñoom doon nañ ko topp, waaye ñi ngi téléphoné di laaj. Loolu itam nekk na loo xam ne luy soññi ñi nga xam ne ñoo koy def la, bañ xam ne liggéey bi tasaaroo na fu ne, ña ngi koy topp di ko déglu di ko ittewoo. Kon ñi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Sëñ Ahmad Samb mii nga xam ne mooy def waxtaan wi, mooy directeur, xam naa ki koy taqdim dana ko def léegi, waaye dama ci indi sama kàddu ndax moom mii tey jii mooy directeur institut Al Azhar bu Ndaam, waaye nag ci samay élève la woon man mii. Waaw, yoo xam ne nag mën naa leen a seere, bokk na ci gone yi Ndaam yi gën a jub, yi gënoon a am solo, gën a am jikko ju baax, yoo xam ne mboolem ña fa doon jàngale kenn ku ne lii may wax ci moom bu doon moom it lii may wax ngay wax ci moom. Nit nag seere ko, wa ma shahidna illa bi ma alim na, leen xam daal sañ nañ koo seere, waaye xam nañ ci moom daal xam-xam ak jub ak jikko ju rafet akuk taalibi nag. Li gën a jafe boroom xam-xam bu am ak taalibi bariwul. Moom nag Yàlla dafa dogal mu am ak taalibi lool te yàgg na ci moom, du tey. Moom lay doxal ba mu nekk ba muy taalibe kese, moom lay doxal ba bi mu nekkee oustaz, moom lay doxal ba bi mu nekkee directeur. Doo ko gis mukk sax ba mu niru dara, niru ku jàng wala niru ku kuy wane dara ci boppam, doo ko gis. Loola moom wax dëgg Yàlla mën nañ koo seere ci moom. Te la tax ñi di ko seere it pour mu nekk exemple di royukaay boo xamante ne ñu bari war nañoo mën a roy ci moom. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm bu baax a baax, di gërëm sëñ Mamor mi nga xam ne moo amal barab, sëñ Mourtala mi nga xam ne moo amal barab boobu tey jii. E nun ñii ñëpp fa lañ jaar, alhamdulilah rabbil alamin. E sëñ Mamor tey yor liggéey bi, di ko liggéey liggéey wu rafet woo xam ne wax dëgg Yàlla léegi nii rek laa jot benn lettre boo xam ne mi ngi jëm ci université bi, ñu ciy woote ci am ndaje muñ fa war a def mu rëy a rëy, moo xam ne lu ñu fay def rek wax dëgg Yàlla dinañ ma yónnee fii wax ma ko. Bu ma amee kattan du ma cay dem, bu ma ci mënta dem itam yónnee ci. Sëñ Mamor nag dañ koy sant bu baax, ndax nag ku yokkut da ngay wàññi, ku yokkut ku ne yaa ngi wàññi, waaye moom mën nañoo jàpp ne mi ngi yokk, ndax kat sëñ Cheikh Mahamadou Mountakha Mourtala li mu bëggoon tey jii mooy institut bi dem ba nekk université, te loolu am na, Yàlla dogal na ko tey. Am na ci am amin woo xam ne it bu jafe la, ndax man mii xam naa ci lu bari, ndax nit ñi amoon nañ tey jii lu am ci université bi lu leen jafe woon, yu jafe woon yu baree bari yombal nañ ko ci fi mu ne léegi tey. Tey da nga daan am baccalauréat, kenn du ko reconnaître, da nga daan jàng ba am sa diplôme, kenn du ko reconnaître. Yàlla dogal ñi nit ñi di jógee fii ngir bëgg diplôme yooyu, di jógee fii di sonn, ñee nga jëm Égypte, ñee nga jëm Arabie Saoudite, ñee nga jëm fu ne, coono bu nekk nit ñi daan ko ci daj. Tey loolu jeex na, wala boog mi ngi ci yoonu jeex, ndax la ñu doon wuti muy diplôme bi am na fi léegi ba noppi nag di diplôme bu état nangu, muy li gën a jafe, diplôme boo xam ne état nangu na ko, nga xam ne moo diplôme yi jàng ci biir réew mi benn la. Te loolu nag ci taxawaayam la, loolu taxawaayu sëñ Mamoor la. Loolu itam bokkoon na ci li sëñ Muntaxa Murtala gënoon a bëgg, Yàlla eggale ko ci loxoom, Yàlla na Yàlla gën koo may kattan ak mën-mën ba li nga xam ne moom la ci bëgg lépp mu egg ni mu bëggee. E sunu kilifa gu tedd gii nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadul Muntaxa, gis ngeen ko, itteem yëpp jenn la. Itte ji mooy liggéeyal lislaam, liggéeyal xam-xam, liggéeyal Sëñ Tuubaa, amut beneen bëgg-bëgg.
Gis ngeen ko bi mu nekkee xalifa, lim njëkk a wax ci àdduna ne mooy sama sas yu may njëkk a bay moo di tàmbalee ci xam-xam, fexe ba xam-xam ya nekkoon ci réew yu mag yi, ay Égypte ak ay Makka ak ay feneen ak feneen, yooyu yëpp ma fexe ba indi ko fii, ak lu mu yàgg-yàgg nag ma fexe ba loola dikk fi. Loola ba mu koy wax dafa meloon ni nit ñaa ngi ko doon dégg, waaye xamuñ dëgg dëgg lu mu ci jublu woon. Waaye mel na ni léegi si xam nañ lu mu ci jublu woon, ndax booba ak léegi manqué na 4 at. Ba mu ko waxee ak léegi manqué na tuuti 4 at, waaye tey réalisé na ko, amal na ko. Université baa ngi nii tey di 37 milliards, taalib yi joxe ko, mi ngi nii tey tàmbali nañu, ñu ngi fiy jàng njàngam alxuraan maa ngi tàmbali, njàngam xam-xam mi ngi tàmbali. Loolu daanaka ay gént la boo koy wax, bu ñu la koy wax ci koo xam ne xam nga njàng, xam nga li nga xam ne itam mooy université, bu ñu la ko waxee da nga yéemu lool, loo xam ne ci 4 at nga mën cee réaliser lu toll nii, taxawal ko tey jii bañ di ci jàng. Yàlla na mu fekke ko, yàlla na ko gën a fekke ba defaat yeneen, defaat yeneen, defaat yeneen. Ndax jëmm la joo xam ne day taalibe yëpp nañ koy ñaanal. Li may wax, bu leen xalaat ne rek ab sëriñ rek moo war a ñaanal sëriñ taalibe. Taalibe daa war a ñaanal sëriñam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nu ngi koy ñaanal bis bu ne, te ab yonent la. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ak ñaan la, ñaan rek la, ñaan Yàlla, Yàlla julli ci moom. Ndegam yonent bi la ñuy ñaanal nag asi keneen. Kon moom it moo des na ko gën a ñaanal bu baax, Yàlla dëgëral ko, Yàlla guddal fan wi. Ah, ndax soxla nañ ko de, jamono yii nu nekk ak fii nu nekk nii, soxla nañ ko moom lool. Ba Yàlla na ko Yàlla dolli wér, dolli ko kàttan, dolli ko xel, ba lim bëgg a defal Sëñ Tuubaa mu defal ko ko. Bu ko defalee rek, liñ bëgg lépp incha allahu Yàlla dana nu ko am. Kon loolu lañ leen ci bëggoon a wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق.
Di leen ndokkeel ci weer wi, ci jiital sëñ Moustapha. Yaakaar naa nuyoo yi ak présentation bi mu def, yaakaar naa ne di ci dolliwaat dara du ko mat lool. Di ko nuyu baax moom itam, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko te wéral ko, ndax taxawaay yi yëpp ci yaatalam la amee, ci barab bi nga xam ne jox nañ ko, waaye jox ko koo xam ne ku ko mat a jox la ci xam-xamam ak taxawaayam ak yaatalam, yàgg liggéey lool ci lislaam, tàmbalee ca bu yàgg lool, waaye ñu xam ay taxawaayam ci Al Azhar, nga xam ne daanaka bu Azhar ak fii ni mu ko waxee, ñi yor Azhar tey ñoom ñoo leen doon taxawu ba tey ji ñu yor ko. Kon ni ko mbokk yi waxee rek, waxtaan yi nga xam ne baaxoo nañ ko def fii ci daara ji te ñu koy topp mu am solo lool. Waa lajna saqaafiya bi nga xam ne sëñ Basiru Jatara moo ko jiite ak mbooloom ñu mu ko àndal, di amal ay waxtaan, ay duruus, ay musabaqat saqaafiya, ngir rek ñu xam ne barab bi barabu xam-xam la, fu ñuy defee lu baax ci lu jëm ci xam-xam, ci fu ñu naan maktaba, te Cheikh Abdoul Ahad ni ñu ko waxee woon defoon ko, am lu mu ci jublu woon ak ñi fi nekk ñëpp, bi ci sëñ Muntaxa mi, Yàlla na ko Yàlla yàggal te wéral ko. Tey jii nag ñu thème bi nga xam ne taamu nañ ko muy tomb bu am solo di ko ubbee waxtaan yi, di Ramadan fi kitaabaati Cheikh al Xadim radiallahu taala anhu. Koor wala weeru koor wala Ramadan ci mbindum sëriñ bi, ci mbindum sëriñ bi. Ki ñu koy defal nag di sëriñ Ahmadou Samb, comme ni ko sëñ bi waxee léegi, mën nañoo wax ne almudir nga xam ne école bee di Ndaam Al Azhar, nga xam ne tey bu ñu ko doon wax dañ naan daanaka mat na 100 000 personnes ci ay élèves ci réew mi ak bitim réew, waaye daara jii di Ndaam mooy daara ji nga xam ne moom la Cheikh Mourtala foofa la tege xeer wi, waaye fa la ko ubbee. Tey jii moom mooy directeur bi.
Kon yaakaar naa loolu tegtale na lu bare bare bare. Yor ko nag lu yàgg-yàgg jamono yi sëñ bi ba tey, nga xam ne bu ñu ko doon xool mat na ay ëpp na ay 20 at. Kon yaakaar naa ne te jàng na fa, dellusiwaat sëñ bi dénk ko liggéey bi ginnaaw bu mu jaaree ci am njàng fi mu jaar ci am njàng, jàng ci réew mi, génn bitim réew dem fële ca Égypte ba am fa ay lijaasa yu kaw, dellusiwaat sëriñ bi dénk ko liggéey yu mel nii. Kon yaakaar naa loolu rek doy na sëkk ci présentation, ñu xam ni kii di wax te ku ci mën a wax la, te it xame nañ ko ni ko suñ Moussa wax léegi, nga xam ne koo xam ne moo la jàngal ba noppi di la seereel, kooku yaakaar naa doy na sëkk ci seere, yóbbaale na suñu seere, ndax moom moo ko jàngal na ko seere ci moom li mu seere ci moom, te loolu mu seere ci ñoom ñun it loolu rek lañ xam ci moom, muy ak baax ak taalibe ak xam-xam ak di ko jëfe. Man loo xam am xam-xam lool nag, surtout ci langue arabe, ndax xam nañ ne sëriñ bi daa bind ci langue arabe. Yaakaar naa ne kuy jàng langue arabe ab murit moo la ci war a gën a jàng, ndax sëriñ bi daa bind ci langue arabe, wax ne sax karamati xattu yadi, te ñu gis ne bindu daanaka lu dul ci langue arabe, te mu ne sama karaama sama mbindum loxo la. Kon loolu yaakaar naa ne nusia lil nuuru lisaani wal kitaab, waaw, leeruk alquran ak leeruk langue arabe suñ bi suñ borom jox na ko. Kon yaakaar naa ne murit yëpp war a jàngi arab nag. Moom mi nag Yàlla may ko ci tawfeex ju rëy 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 ci langue arabe boobu, mu ñi ko xam ñëpp xam nañ ko ci loolu. Mu war a waxtaani kon Ramadan fi kitaabaat Cheikh al Xadim ci ay tomb. Xam naa dana def benn présentation rek ci koor, bu noppee dana jël ay exemple rek ci mbind mi, lu mel ni xasiida ak gàttanu gi nga xam ne sëñ bi doon na ko gàttandoo weeru koor di yaa xayra dayfin, ak ab xasiida la boo xam ne sëñ bi da doon gàttanu weeru koor, nga xam bàyyiwut ba mu agsi mu koy soow ki, waaye dana ci ñëw. Beneen bi itam sëñ bi itteel goo xam ne ittewoo na ko weeru koor, loolu itam dana feeñ ci xëy na waxtaan wi, dana feeñ ci waxtaan wi. Ñeenteel bi mooy sëñ bi day gàttanu weeru koor, biir weeru koor ci boppam itam mu koy tudd, waaye bu weeru koor di tàggatoo itam mu tàggatoo ak moom. Kon yaakaar naa ne loolu bu duggee ci waxtaan wi dana leer. Bu noppee joxe ay tawsiyaat, ay recommandation yoo xam ne xëy na dana ko wax ñu mën cee jëriñoo. Comme waxtu bi daa sori moo tax ñu gàttal ko foofu rek, jox sëñ Ahmad Samb di ko ñaanal Yàlla tawfiq ak taysiir, ubbi ab dënnam, leeral aw làmmiñam bañ mën cee jariñu, te am nañ ci yaakaar lool. Kon siyaadatul mudir, tafaddal mashkuran.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa qul rabbi zidni ilma. Sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa tabiina li hadiyihi wa xadimi ila yawmi din. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi jiital ci nuyoo bu tedd boobu sunu sëriñ, sunu ustaas bii dend ak nun, mu di sëriñ Muhammadul Moustapha Diatara. Yàlla subhaanahu wa taala def barab bii ñu daja tey, ku tedd ka na Yàlla dolli ay leer, muy Cheikh Salih, yëkkati woon ko teg ko ci loxoom, mu yor ko lim fi nekk lépp ba nëga ni si mu continuer di ko doxal doxalin wu rafet wi nga xam ne gis ngeen ko. Du ay wax waaye ay jëf la. Ku xamoon maktab bi na meloon bu njëkk ak ni mel léegi, da nga xam ne ay jéego yu ama am solo am na te ci loxoom la jaare. Waaye daa yëmut foofu rek, la ko jiitu woon ba la ko sëriñ Saalix jox liggéey bu réy bi, daa nekkoon ak jàmbaar joo xam ne kenn mënu leen woon a seen Cheikh Mourtada te seenoo ko. Te booba sëriñ Mourtada nekk ci liggéey boo xam ne ku mel ne sëriñ Moustapha mi ak ñi mel ne moom, ñoom rek ñoo mën a nekk ci wetam, ñoom rek ñoo ko mën a jàppale ci liggéey boobu. Mu jël sëriñ Moustapha teg ko ci wetam, fenn fu nekk mu dugg fa ci réew mi, moom mii tey, ak ci kaw gi ak ci àll bi, di wax ak nit ñi, di wax ak taalib yi ngir samp daara yi. Xam ngeen ne jamono yooyu sëriñ yi samp école arabe yi, école arabe ñu baree bari nanguñ ko, rawatina ci taalibe yi. Bu ñu mësaan dégg koo xam ne day samp école rek, dañuy jàpp ne kooku moom ku ñu war a daw la, ndax liñ daan gis ci arabisant yi jamono yooyu. Waaye Sëriñ Moustapha seenum xel ak yar bi ak xam-xam bi ak xam yoon yi muy doxee moo taxoon fu ñu mësaan dem rek Xam nañ ne ñuy waxee nit ña, xam nañ ñuy waxee dëkk ba man faa samp école. Kon 100, 200, 400 école yi ngeen di dégg nga xam ne Cheikh Mourtada sampoon na ko, moom mii loxoom jógu ca, moom Sëñ Mourtada moo ko àndoon. Kon loolu taxawaay bu rafet a rafet la, bu rëy rëy, boo xam ne Yàlla subhanahu wa taala rek moo ko xam, moom rek moo ko mën a fay. Kon ñun ñii ñëpp ak mbooloo murid jeex ci loxoom lañ jaar. Kon nag mënunoo def lu dul ñaanal ko gannaaw bu ñu ko santee. Wax jooju mu doon wax ci ñun lu lépp ak mbaaxam la, te xam ne liggéeyam la, ndax ci ñun ci meññeet mi nga xam ne moom la Yàlla def mu jaar ci loxoom rek lan ak ñu baree bare bare. Kon Sëñ Moussa, ñu ngi ñaan mu Yàlla guddal fanam lool, Yàlla yàggal ko fi lool ci barke Sëñ Tuubaa. Ñu ngi jëlaat nuyoo boobu ak siyaare boobu di ko yóbbu ci ñëpp ñi nga xam ne ñoo teew ci jotaay bi, moo xam daayira Majmahun Nurayni bi la, wala ñeneen ñi nga xam ne ñoo jóge ci daara yi ci biir dëkk bi, di ak sunu mbokk, sunu xarit al ustaas Mouhamadul Mountakha Diatara mi ci sunu wet, ak Sëriñ Assane Diouf mi ak ñëpp ñi nga xam ne ñooy commission bi yore culturelle bi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen ndokkeel ci shahr Ramadan mubarak. Ndokkeel yooyu yëpp ak ñaan yëpp nag ñuy sàkku Sëriñ Moustapha àggaleel na ko ci kilifa gu mag gi muy Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne kenn mënu koo fay, ndax rawatina nag ñun ñi nga xam ne ñooy nabb nabbi ci téere yi ak di jàng, ndaxte danoo defal loo xam ne kenn defaluñu ko, njëg ak silnu foo xam ne nit musu ko woon a xalaat. Te loolu lépp liñ ko mën a nu ñaanal ko Yàlla subhanahu wa taala yàggal ko fi lool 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 lool. Loolu nag ñu ngi koy teg ci loxol Sëriñ Moussa, mu àggale na ko ci moom ak ci mboolem taalibe yëpp. Am nañ mbégte ñaari yoon. Mbégte mi mooy barab bii nga xam ne ñu ngi fi toog yéen di jéem a waxtaane lu jëm ci diine, jéem a waxtaane lu jëm ci Sëriñ Tuubaa, waaye tamit dend ak sunu ustaas bi nga xam ne moonu yar, moonu jàngal. Loolu tamit mbégte mu rëy rëy la, te am na ñu ko mën a def, am na ñu mën a leeral, am na ñu mën a macha allah. Waaye boole gu mu bokk boole ci liggéey bi ak boole gu mu boole ci boppam moo tax commission bi xañ na tànn ci wet googu. Kon danañ jéem a tënk rek ba njëkkanteeg waxtu wi, xam ne Ramadan mubarak mooy weer wi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala moo ko jagleel jullit ñi. Bi mu leen koy jagleel tamit bëggal leen ay njariñ, bëggal leen ay ndam, bëggal leen ay ngëneel rek moo tax muy shahr Ramadan mubarak. Mu doon ñeenteelu ponk ci lislaam, di ponk bu am solo boo xam ne nag ponk lislaam yépp am nañ solo, waaye nag ngëneel yi ci nekk ak yi ko Yàlla baaxee defu ko ci yeneen yi ci des, ndaxte day ngëneel wala njariñ yoo xam ne danga koy laal fi soos ci saa si, te ngëneel bi ci ëpp gën ci ëpp doole mooy ragal Yàlla, te loolu rek mooy war a doon laxasaayal jullit, moo war a doon yóbbalu jullit. Loo tax mu wax ca aaya ba ba mu koy santaane moom Yàlla ne kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Kon lël la boo xam ne nit ki bu ñëwee da cee war a góorgóorlu ngir ragal Yàlla mu gën a dëggu. Nuru na ko ci wet yépp, ndaxte bu dee julli mën ngaa def loo xam ne nit ki mën naa mel ne Yàlla nga ci jublu te jubloo ci Yàlla ci jullin wi. Njàngum Alxuraan mën naa nekk, aj mën naa nekk, waaye nag bu dee koor nag sa digganteeg sa borom la. Waaw, mën ngaa wéet naan te defoo ko, mën ngaa wéet lekk defoo ko, mën ngaa wéet def neen defoo ko. Kon looloo tax ragal Yàlla ci la gën a yombe ci yeneen yi ci des. Kon boo ko ci làmbee da nga ko ci mën a daj. Kon looloo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne weere ngi woo xam ne njëlbeen gi fukki fan yi njëkk yépp yërmande sunu borom la ci Yàlla subhanahu wa taala fàggul jullit bi, mu war ko ci jéem a fàggul boppam nag. Waaye ndigg bi tamit ak njëggal li ci Yàlla subhanahu wa taala defal jullit bi, waaye cat la yi tamit bu ca jógee ci ñaari étape yooyu, bu ñëwee ci ñetteel bi kon day set wecc ci bàkkaar, set wecc ci ay yu dul noona, bu ko defee àjjana rek lay mën a dem. Kon noonu la ko sallallahu alayhi wa sallam tëgg wax ne it ci la wàcc alquran karim ba mu jeex tàkk. Jibril alayhi salaam tamit daan ñëw di jàngal ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu mel ne lu koy nafaral alquran ba mu jeex tàkk. Wax ne it def na ci guddi goo xam ne xayru min alfi shahr, muy laylatul xadr. Kon wax ne it ne koor dana ramm Ramadan, ci Ramadan ci la nit ki mën a amee mu ramm, ñu ramm ko, mooy koor dana ramm comme ni alquran di rammoo. Kon ginnaaw Ramadan nag alquran dañoo tënk tënk dañoo lëkkaloo nag. Kon nit ki bu ci farloo rek Yàlla subhanahu wa taala mën naa def Ramadan ne yow Yàlla subhanahu wa taala ramm tin ma ci sama jaam, tin ma ci sa jaam bi, ndaxte moom ko daa dëkkoon di ma jàng ci koor gi ba du nelaw. Waaye koor tamit ne ko tin ma ci sa jaam bi, ndaxte moom ko daa dëkki woon xiif ak mag mar ci koor gépp ba ngir man rek, kon nag tin ma ko. Kon ramadaanu yashfa wal quraanu yashfa.
Kon yu mel noonu ak fonk googu Yàlla subhaanahu wa taala fonk, ak goreel gim ci goreel ñin ñi, ak tënk gim ciy tënk seytaan mi nga xam ne yàqal doomu aadama ak jax-jaxal doomu aadama mu bañ a jëm ci jub, bañ a jëm ci lu baax rek, tënk gi mu koy tënk, loolu tamit ci weer koor rek la am. Ubbi gi muy ubbi bunti àjjana yi tamit, nga xam ne dem àjjana day yomb, ci koor rek la am. Waaye tëj gi muy tëj bunti sawara yi ci koor rek la am. Kon koor am na ay ngëneel ak i njariñ yoo xam ne sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko, leer na ko. Sëñ Tuubaa tamit bi mu ñëwee, nga xam ne mooy jëwriñam di beesal sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lépp da caa jaaral. Jaaraan na ci wàllu bind gi, muy ba xamle lan mooy koor, lan mooy atteem, lan mooy sunnaam, nan lañ ko war a defee. Mu jaar ko ci ima Masaalikul Jinaan wa ima Tasawudu Sixaar wala Tasawudu Subaan, yépp sëriñ bi da koo bind. Mu ne ci téere yi nga xam ne ab marxala la ci maraaxili fonk koor ak digle koor ak jàngale koor. Waaye yëmut foofu rek ci téere yu mel noonu, dafa indiwaat beneen téere boo xam ne xasida goo xam ne da koo def spécial xaasatan ngir tatagal Ramadan, wane ne Ramadan mooy gan goo xam ne moom la mas a am, fonk ko fonkeel goo xam ne mosu koo fonk lenn. Beneen ba ci des mooy xasida goo xam ne nag bi nga xamee ne koor gi daa jeex, mu tàggatoo koor, ndaxte bu fekkee na nga am gan goo fonk, bu gan ngay dem ba jeex, da nga tàggoo moom tàggatoo gu rafet, te doo bëgg mu jeex, da ngay bëgg mu gaaw a dellusiwaat. Waaw, loolu mu def ko ci geneen xasida gi ñuy wax Yaatal Bushaaraat. Kon tatagal bi ak teertu gi moom ñu ngi ko defee ci yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Muy xasida gu am solo goo xam ne sëriñ bi ñu ngi ko defee Gabon la ko defee. Bi mu demee ci tukki bi ca ñaareelu at ya, ndax 1315 hijriya la wax, la bind ci xasida gi. Bu ngeen yëree tarjumaan xasida ngeen ko gis, loolu may war a tolloog 1897, 1897 lay war a tollool la def xasida gi. Defewul xasida gi ci réew mi, kon ci bitti la ko defee. Waaw, foofa nga xam ne moo Yàlla subhaanahu wa taala ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak alxuraan ji mu wéttali ko rek moo fa nekk. Foofa la ko defee, di wax ak koor, di ko ne gan gu tedd gi ñëw na. Gis ngeen xasida gi it mise bi mu am mooy lu bari ci xasida sëñ bi li mu koy ubbee mooy salaatu ala nabi wala alhamdulillah wala yu demee noonu. Buy tëj tamit da koy tëjee lu mel noonu. Waaye xasida gi bu ngeen ko seetloo, daa mel ne yaa daa jékki-jékki rek ne yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madani. Loolu nag istihlaal boobu nag li muy wone mooy béggum bég ci gan gi ak teggum ko teg foo xam ne rëy na. Waaw, mi ngi meloon ne yow nga xam ñu ne woon Sëñ Muntaxa dafay ñëw, daa jékki-jékki ñëw fii rek, ñëpp buñ ko gisee dañuy tiit ne eh Sëñ Muntaxa. Waaw, duñ wax dara, duñ ne ñëw na, naa Sëñ Muntaxa rek. Waaw, moom it dayf bi, dayfu nuuraani al azim alladi jaahu muy Ramadan mubarak, sëñ bi fonk gum ko fonk moo tax xasida gi bi mu koy tàmbali daa tëb rek daa di dal ci Ramadan, ndax bég gum bég ci moom. Loolu tax mu ne yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi, la zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi xira taati wa sadadi. Muy xasida koo xam ne 10 bayit la ak ñeent. Kon foofu la ko sëriñ bi defe woon. Muy xasida ko am solo goo xam ne ku ko diraasa des na ci mën a jariñu lu bare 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 bare. Yu mel nii nag bu ñu ko dee def, dañuy bëgg ñi nga xam ne talabatul ilm, ñuy jàng xam-xam ak gëstukati xam-xam yi, kenn mën ko ciy jël dem liggéey ci. Waaw, kon yaa xayra dayfin xasida ngoog, warees na cee mën a liggéey, taxliil ko, génne ci ay yëf ñu mën koo jariñoo. Waaye yaasal bushaaraat yi tamit di gunge bi Sëñ Tuubaa doon gunge Ramadan, moom itam xasida gu mat a bàyyi xel la. Waaye am na geneen xasida goo xam ne te yooyu yëpp ci bitim réew la ko defee, Gabon la ko defee. Bi mu dellusee nag ba ñëw Sénégal, wàcc 1902 ba 1903 mu dem Gànnaar tamit, foofa tamit dund na fa ak Ramadan dundin wu yéeme woo xam ne xasida gu ñu bari xam ñi wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin fa la ko taalifee. Ci biir xasida ga ma ngay wax may yi ko Yàlla subhaanahu wa taala defal foofu ci Gànnaar ci biir Ramadan. Bokk na ca wirdul maxuus wi, waaw, bokk na ca sirrul azam, wax na ca yu bare bare bare. Samadu xad awsalta li fi Ramadan maa rumtu minka bi xayri fayadan, wax na ko, waaw, defal nga ma li ma la doon ñaan yow Yàlla subhaanahu wa taala ci Ramadan, te defal nga ma ko defalin woo xam ne dafa jéggi dayo. Kon wa kaana haqqan moom itam kon ca Ramadan la ba tey. Waaye bu jógee Gànnaar ba dellusiwaat, dikkaat Njaaréem tamit, foofu tamit mu defaat beneen xasida boo xam ne faaza alladina xaafadu ala siyaam, moom it muy xasida gu siiw goo xam ne jàngkat yi dañ koy jàng. Moom it mu mel ne da ciy wane ñi nga xam ne fonk nañ koor te dundal koor, May ya yu rëy yi nga xam ne mu leen ci Yàlla defal. Bokk na ci may ya dugg leen ci bunt bi, yéen rek yéen ciy dugg, ñeneen duñ ci dugg, muy baabu rayaan bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ñi woor ñoo ciy jaar dugg àjjana. Loolu sëñ bi wax na, wan na ne ñi woor bunt booba la ñuy dugg dugg àjjana. Wax ne it Yàlla dana leen yëkkati daraja joo xam ne ju kawe lay doon, joo xam ne du ko jox ku ñu wóorul. Wax ne it dana leen yëkkati ci julli yi ñu doon def. Kon faaza lazina haafadu ala siyam, moom it xasida bu mat a bàyyi xel la, bu mat a yittewoo la. Boole lu lépp nag jànkonte yi mu daan jànkonte ci biir géej gi ci weeru koor. Xam ngeen ne nee na bi mu demee Gabon, Yàlla subhanahu wa taala moo ko ilham ne ko deel bindi weeri arab yi, muy weer wolof. Waaw, ndaxte barab boobu ñoom yittewuñu lu dul weeri tubaab yi, janvier, février, mars, avril lañu daan bind. Kon Yàlla ilham ko ne ko deel bindi weeri arab yi ndax nga shuhurul xamariya, ndax nga mën a xam Ramadan. Nee na bu du woon loolu kon du Ramadan mën naa ñëw te du xam ne Ramadan dugg si na. Waaw, ndax weer yi ñu koy compter foofu bokkut ak weer yi nga xam ne moo mën a feeñal Ramadan. Muy bu di ko bind, di ko bind ba xam ne tey jii la seenu bu njëkk ci Ramadan, mu seenu weer wi, seen ko, daal di wuum tàmbali, wuum, wuum, wuum. Nee na ba nga xam ne Yàlla def na ñu war a séenuwaat weer wi, weer wi jeex, mu séenuwaat weer wi, weer wi jeex, mu daal di asamaan set, mu daal di jóg dem ngir julli salaatal iid, iidul fitri. Xam na ni fii barab la boo xam ne lislaam ñoru leen, lislaam yitteelu leen, waaye nag li nga xam ne moom bëgg gi mu bëgg lislaam ak fonk gi mu fonk Ramadan moo tax lépp lu ca laaj rek mu di ko def. Mu daal di génn ci ëtt bi, ci bayaal bi, ci pénc mi, ngir ndax Yàlla mën na xool ndeyjoor, xool càmmooñ, ndax mu gis kenn koo xam ne dana ñëw julli si, waaye neen gisul kenn, ndax foofu lislaam ñoru leen. Mu daal di waaj waa njëkk mu waaj wàccaay ñu war a def yépp ci ay laabam ak yépp, ay sol ay gëttam ak yépp, daal di ñëw taxaw ci bitti. Bi mu taxawee nag nee na xool xool ndeyjoor, xool xool càmmoñ, gisul kenn, waaye gis na ñaari njegemaar. Njegemaar mooy ñu xale bu jigéen bu mësoorgut, yoo xam ne ñu nga taxaw fële mel ne dañ koy seetaan. Bi mu kàbbaree, bu kàbbaree ne allahu akbar ci takbiraat yi ñuy def ci ayit ngir julli korite gi, nee na ñaari njegemaar yi dañuy ree ba nu mu tuddate, ba kekku bay bëgg a daanu. Waaw, mu defaat ko, ñu defaat ko ba mu neex leen, ñu doog a dem. Nee na ba ma jullee ba noppi ne yaa yow subhaanahu wa taala, waxante ak Yàlla ne ko gis nga de ni ma taxawee ci li nga xam ne moom nga ma digal, julli naa iidul, woor naa weeru koor ba mu jeex, ma def iidul fitri, julli ko ba noppi, waaye nag maa ngi nii war a def zakatul fitr, muy muurum koor, waaye bu ma amee lu ma ko génne it du ma gis ñu ma ko jox. Waaye nag yow Yàlla subhaanahu wa taala, yow mi mën a nangu, nangul nga, nangul ma, yow mi mën a nangu, Yàlla na nga ma nangul. Daal di jël arafi waskurullaha jooju muy aaya ba, moom la def genn xasida, def ko muy zakatul fitri. Kon loolu lépp li muy tegtale rek yittewoo gum yittewoo Ramadan ak yittewoo gum yittewoo weeru koor. Waaw, ba delsiwaat ci réew mi, bi mu delsiwaat ci réew mi loola raw. Kon boo demee ci téere yooyu ñu la wax ak barab yooyu ñu la wax, xasida yooyu yëpp maa ngi ardu ci ñi ci des, ñu jéem koo diraasa, jéem koo jàngat, ndax damaa yaakaar ne waxtaan wi dana xat ci lool lool. Kon loo tax ma def ko ay junji, ay ishaaraat noonu rek, ngir nit ñi mën cee jariñu. Waaye li fi may gën a jooyal samay wax rek mooy ci yaasal bu yaa xayra dayfin bi nga xam ne moom mooy xasida gu yéeme yéeme, ñu jàngat ci ay bayit rek, te dénk mbokk yi ñu jéem koo jàngat bu baax a baax a baax. Kon sëriñ bi day wane ci yaa xayra dayfin ne Ramadan weeru yar la, weeru ruu la, tarbiya ruuxiya dëgg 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 dëgg, ma ne su ko jële ci Ramadan, ndaxte taqwa ji Yàlla subhaanahu wa taala digee moo tax. Waaye tamit wax na ne weeru koor ci nga gën a mën a fugloo Yàlla subhaanahu wa taala. Waaw, ndax lu ne mën nga ko def yu bari bari yi nga xam ne mu lay tere te doo ko def, da nga xam ne Yàlla subhaanahu wa taala mi ngi lay fuglu. Waaye tamit weeru koor mën nañ ci jële al ixlaas, sellal lépp looy def Yàlla rek tax, nga mën ko ci jàng. Bu ko defee liggéey ba ngay def, nga loo cay def, def ko ci Yàlla rek tax, ndax mën nga caa def yu du noona, waaye nga gis ne Yàlla mi ngi lay gis. Nee na loolu mën nañ ko jëlewaat ci weeru koor. Weeru koor it dalay won ne Yàlla subhaanahu wa taala pay gi mu pay nit ki ëllëg ci àjjana ak ci ndam yooyu mat naa yittewoo ba nga xam ne ci weeru koor mën nga ko caa jàng. Wax ne it muñ, muñ tamit sëriñ bi wone ne ci biir xasida gi ne muñ luñ mën a téye la ci weeru koor, ndaxte mooy tax nga mën a muñ xiif, muñ gi muñ xiif, muñ mar, muñ naam, xam ne am na ñu néew doole ñoo xam ne léeg-léeg ñu añ duñ reer, léeg-léeg ñu reer duñ ndékki.
Xam ne ñooñu ñu mat a bàyyi xel lañ, ñu mat a dimbali lañ. Bokk na ci tamit yar gi nga xam ne moom la koor di yar xeet wi, nga xam ne ñooy woorandoo, di dogandoo, àndandoo di julli. Koñ boo dem ak jàkka joo dem ñoo bokk lu ñuy def, bu dog jotee ñëpp dogandoo ko. Loolu day yar jullit ñi ci ànd doon benn, doon société boo xam ne dañuy nekk benn, mën a ormaal waxtu, leen lu nekk ñu di ko def ci waxtu, bu jeexee ñu jeex. Kon sëriñ bi nga xamee ne gan dalal na gan gi, daa wax ne gan gu ne ay berndeem, ay berndeem boo ko dee tànn ak di ko wut, danga ko baara bàyyi xel ca moom gan nga. Yaakaar naa ne Ramadan bu dee ñëw, wute naa gan guy ñëw nit rek, nit bu dee ñëw nga ne togg yi na demee nii, naan yi na demee nii, dalawaay yi na demee nii. Waaye nag moom Sëriñ Tuubaa nee na li may gan dalalee Ramadan kat mooy bi xirataati, ay topp Yàlla, wa sadadi, ak luy may jub. Waaw, loolu tax mu soññee ci alxuraan ja. Bu alxuraan bu Ramadan masaan ñëw, jàkkay njaareem, xam ngeen ne wax wutoon na naar boo xam ne moo ci daan naafila, waaw, ci jumaa ji mag ji, waaw, ci biir këram, waa këram mu am jàkk ju ne ci biir joo xam ne moo ciy naafila, di naafila waa kër boppam ni di ko soññee lu waay mënoon ci alxuraan doon ko jàng yokk. Waa daari kaamil mu yokkal leen lañ doon war a jàng ci alxuraan. Ci ngeen dégg téere boobu nga xam, kaamil boobu nga xam ne 3 fan la ko bindulu, loolu fonkeelu alxuraan ak fonk ramadan moo tax. 3 fan yoo xam ne kaamil boo xam ne bindul na ko ci 3 fan rek la ko bindulu, ci biir ramadan la amee woon. Kon yi muy terale ramadan mooy alquranul karim, mooy julli mbooloo, mooy zikrullah. Ñene ca tarbiya ga tamit da daan yokk seenub liggéey. Waaw, dukk dukk ji kenn du noppalu, kenn du nelaw. Waaw, ci màndal nit ñi ak jox nit ñi luñ lekk ba nu tëdd ba fajar. Nga xam ne bernde yi ak xéewal yi sëñ bi da koy defa def ba nga xam ne ñépp a ci jot. Kon loola noonu mooy xira taat yi ji muy wax noonu. Wax na ci biir xasida ne gana ngi goo xam ne gan gu yéeme la, ndax gan la goo xam ne maa hiya awzaarin wa xaadi awtaar, gan la goo xam ne day far ay bàkkaar, waaye gan la goo xam ne it day faj ay aajo. Gan kon yombut muy Ramadan mubarak, te loolu lépp nga delloo ko ci alxuraan gis ko, nga delloo ko ci hadiis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di koy gis. An qaama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zanbi. Kon day far ay bàkkaar. Maa hiya awzaar mooy kuy far bàkkaar, xaadiya awtaar mooy faj ay aajo. Ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na daawatu saaimi la turad. Ki nga xam ne dafa woor ba ngoon jot mu dog, lu mu ñaan Yàlla subhanahu wa taala du ko delloo mukk. Waaw, kon koor tamit gan la goo xam ne Sëriñ Tuubaa nee na xaadiya awtaar, day faj ay aajo, waaye maahiya awzaar. Wax na ne muazzaman inda rabbin la sharika lahu, Yàllaa ko màggal. Màggal kay mënta weesu alquran mi gën a màgg nga wàcce ko ci weer. Màggal weeru ramadan mënta weesu alquran ñu wàcc ko ci biir weeru koor. Mënta weesu laylatul xadr, guddi gu màgge noonu ñu wàcc ko ci biir weeru koor. Wax ne guddi jéggal la, wax ne li muy wàcc ci ay malayka ci kaw suuf dañuy toll ne feppi suuf yi, wax ci wax yu bare bare. Kon kooku muazzaman inda rabbin la sharika lahu wa inda ahli tuqaa wal ilmi wa rashadi. Mu ne it màggal googu ko Yàlla màggal subhanahu wa taala moo tax it ñi baax, ñi am solo, ñi am maanaa ñépp dañ koy fonk. Yaakaar naa ne loolu neex naa wax ci pénc mi. Ñoom gis ngi ramadan fenn fu nekk ni ko ñi ñu koy màggale, ñi ñu koy teraleeg, dukkat yi ñuy def, ndab yeeg xéewal yeeg lépp yokk, rawatina Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne nag Yàlla ko Yàlla yàggal lool, ni mu ko yittewoo nga xam ne lépp moo koy bokk di ko ànd ak nit ñi di ko def, loolu tamit lu rëy rëy. Kon muazzaman inda rabbin la sharika lahu wa inda ahli tuqaa wal ilmi wa rashadi. Wax ne koor tamit day far ay bàkkaar, waaye day dindi ay wéradi. Sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, sawmu junna, sawmu koor junnatun, pakk la, day fekk ay bàkkaar waaye day fekk tam ay wéradi. Waaw, bari ana wéradi yoo xam ne bu nit ki fonkee woor yooyu du ko dal. Waaw, kon wax na ko jël. Kon waxaat ne it ne seytaane mi nga xam ne tamit wa saafidan, waaw, wax na ko ne day tënk seytaane ba nga xam ne seytaane li mu mënoon duutu ko mën a jullit. Jullit bi nag bu muccee ci seytaane daal di mën a mucc ci bari. Kon yooyu la lay doxal ci biir xasida gi, di ko wax par bayit par bayit. Xam naa waxtu yi du may lu bari, waaye loolu rek. Waaye li ma tax xam daal mooy Sëñ Tuubaa bindam yu baree bari da nga gis ne bu tuddee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne xaliil yi, bu tuddee alquran ne xaliil yi, waaye bu tuddee ramadan ne xaliil yi.
Ñetti xalil yooyu bu ngeen seetloo te jàngat waxi sëñ bi, da ngeen gis ne ñooñu rek la ma si def mooy xaritam. Alxuraan mooy sama xarit, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy sama xarit, waaye Ramadaan it mooy sama xarit. Wax na ko ci xasidaam gii di yaa xayra dayfin. Daawud yem ci loolu, waaye nag bu Ramadaan masaan jublu si wala mu yegg si, waaraate yi comme xalaxaat yii nga xam ne moom la Sëñ Muntaxa, Sëñ Moustapha mi tanzim mi organisé nii ak yu mel ne moom, sëñ bi da daa toog di waaraate bu jullee ba noppi di waaraat nit ñi, delloo leen ci Yàlla. Am na ci waaraate boo xam ne waxoon na ne ci Shaabaan la ko def, ne seytaane day mi ngi fogoru, ndaxte weeram wi nga xam ne ci lañ koy tënk dafa ñëw. Bu weer woowu ñëwee nag day yor jiwoom bu baree baree bare bari ngir bëgg koo tex, ngir bëgg koo ji, te fu mu koy ji ci xol yi, te xol bu mu ko ji rek boroom dootu ko mën a dindi de. Waaw, te day yàq xol ba. Kon nag farlu leen tëj seeni xol ba nga xam ne seytaan du ci mën a yàq dara, du ci mën a sànni dara. Kon waaraate yu mel noonu la daan wax ne farlu leen te xam ne seytaane mi ngi ñëw, alxadara alxadara min al adu, moytu leen ko baax a baax, fa innahu mushrifun ala qulubikum yataraqabu gafalatikum. Waaw, dafa tiim seen xol yi di seet saa yu ngeen xamee ne bàyyi leen attention ci seen bopp rek, wala ngeen ub seen xol rek, mu sànni ca loo xam ne jiw wu ban woo xam ne la cay màgge, la cay juddoo, lu leen yàq rek la. Kon loolu it bokk na ci yi nga xam ne moom daana ko def moom sëriñ bi ci waajal weeru koor, mu nuróole ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne Shaabaan am na xutba bu siiw boo xam ne defoon na ko di ci wax jullit ñi ñu fogoru ci Ramadaan, di wax ngëneel la Ramadaan, di wax ne weer la woo xam ne weeru muñ la, weeru àjjana la, weeru dénkante la, weeru dimbilente la. Waaw, maa dimbilente ci boppam sax. Waaye nag sëñ bi am na fu muy wax ci biir: inni uhibbuka shahra, inni uhibbuka ya shahra siyaam bila ghashin. Waaw, dama laa bëgg te triché wu ma ci bëgg gi. Waaw, léeg-léeg ñu baree bari xañ na danañ fonk koor, waaye nag fonk gi danañ triché dana ca am. Bu koor ñëwee ñuy séddale seeni asaka masalan, bu koor ñëwee ñuy joxe joxe bu baax a baax, waaye bu koor xasee jeex jéem dootuñu jox kenn dara, dootuñu dimbali kenn. Bu koor ñëwee ñuy togg di joxe ak a tasaare, waaye bu koor demee dootuñu joxati kenn dara. Kon loolu Sëñ Tuubaa nee na man dama laa bëgg te triché wu ma bi laa riche. Waaw, loolu nag war nañ ko cee jàng bu baax a baax a baax a baax, xam ne nit ki li muy bëgg ak li muy fonke koor na fexe ba yim jëlee ci koor du ko rëcc, ba bu koor jàllee mu mën koo téye. Njàngum alxuraan mën na ko téye, salaatu taraawix yi na ko téye, njàngum xasida moom daan def na ko téye. Yooyu yépp na fexe ba nga xam ne dara du ko ci rëcc, ndaxte lu ko ci rëcc rek seytaan da koy mënaat. Bu ko defee at, at, 2 at, 3 at, boobaa day daal di am ay jikko yu rafet yu baree baree bare yoo xam ne da koy tàmm, da koy mën a def. Kon looloo tax sallallahu alayhi wa sallam ak Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo doon sallallahu alayhi wa sallam tamit yitte woon yiitu yo loolu, yitte wu gu rëy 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 ci koor googu. Wax ne wa zaidan kulla aamin ma nafuzu bihi. Nee na tamit koor loo ci amee ren rek bu ëllëgee day yokk. Loolu nee na ci ngëneeli koor yi la, ndax Yàlla day yokk wërsëg, sa yokk wërsëg bi day yokk jullit ñi seen wërsëg day yokk ci koor. Waaw, luñ mënoon tey bu déwee ba ëllëgee ñu man ko. Moom la sëñ bi wax foofu: wa zaidan kulla aamin ma nafuzu bihi min juudi mughnin karimin naa fihi zayad. Daa di ñëw ne bi nga xamee ne nag ñëw na njaareem, comme noonu la doon doxe ci wet googu yëpp, ñu ne bég ci mu rëy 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 mi mu daan bég bu koor ñëwee, daw ko bég ci lenn diggante koor Ramadan ak rabiul aw rabi jëm gàmm. Mbégte mi ci Sëñ Tuubaa daa bég ak yaatu gi mu daan yaatu ak ubbi gu muy ubbi nit ñi, daw ko ubbi, daw ko yaatoo, daw ko ubbee ci kenn. Joxe ga nag ak tabe ga nag moom mënee su koo xiyaas. Day mel ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ni ñuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek day mel ne riixul mursala, ngelaw luy upp nga xam ne fenn fu nekk dana fa yegg, noonu la daan mel. Kon daana joxe, daana dimbilee, waaye nag Ramadan la daan raw. Waaw, jataay ak nit ñi tamit ci Ramadan la ko daan gën a defee. Njàngum alxuraan mi waxoon nañ ci li ñuy wax, nga xam ne sallallahu radiyallahu taala anhu da koy soññee di ci joxe ay xaalis ñi nga xam ne dañuy naafila ak di joxe di mokkal alxuraan, mu leen di dimbali dimbali yoo xam ne kenn du ko xam. Loolu it lépp lu matar roy la ci moom radiyallahu taala anhu. Kon loolu la sëñ bi di xaw a tënk ci xasida gi rek, xam ne dama koo tënk noonu, waaye xam naa bu beneen yoonee wala ñeneen danañ ko gën a yaatal ci wet googu. Sopp gi mu sopp Ramadan wax nañ ko, wax ne it Ramadan la seedeloo jëf la mu doon liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko yëgal Yàlla ci géej gi. Ramadan la defoon muy seedeem ak géej gi.
Xam ngeen ne am na fu muy waxee ci xasida li rabbin xafurin fa yaa rab fa yaa baxru, waaw, nu mu koy waxee, li rabbin xafurin, li rabbin xafurin, nu mu koy waxee, li yashhad bi anni laa udaahinu mushrikan, li yashhad bi anni laa udaahinu mushrikan. Am na fu muy wax li, am na fu muy wax ne daal géej gi moom laay seedeloo samay jëf. Waaw, fii tamit ci xasida yaa xayra fi dafa wax ne géej Ramadan laay seedeloo samay jëf, moom rek moo mën a seede. Waaw, ndax moom rek laa nekkaloon foofu, fonk ko, moom rek laa nekkaloon foofa ba mu mën maa seede. Kon moo doon ab yóbbalam ci tukki, moo ko alquran karim, kon moom rek moo ko doon seede. Kon wax na foofu ne seede na ne Ramadan seedeel na ko ay jëfam, waaye Ramadan seede na it ne set na wecc ci ay taq-taq, set na wecc ci ay bakkaar. Kon loolu mooy tënk ci yaa xayra dayfin ci ak gàttal. Mu mel ne yeneen xasida yi ci des, kum faaza lazina hafazu ala siyam, kookum day tegtale nit ki fonk bu mu fonk koor, njariñ yi ko ci Yàlla jox subhaanahu wa taala ak fay yi ko Yàlla fay, nga xam ne sëriñ bi da ko bind ci biir xasida googu. Temps bi duna ko may, waaye foofu rek lañ ci yem. Wax ni koor nag du caa génne rek ni mu ko waxee ci Masaalik ak rawatina ne fiiriwul rek la bañ a lekk lekk ak naan, bañ a lekk bañ a naan rek, bañ a lekk bañ a naan rek fiiriwul ko mooy koor. Waaye nag noonu nga fexe ba doo lekk, doo lekk, doo naan, noonu nga war a fexe ba tam sa cër yeneen ci des nga freiné leen bañ def duñ def lu Yàlla bëgg subhanahu wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man lam yada xawla thuri wal amala bi fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaa sharabahu wa taama. Koo xam ne yaa ngi woor waaye mënoo bañ a wax lu bon, mu ñëw bañ a wax lu ñaaw, mënoo bañ a wax lu jëkkut, nee na kooku Yàlla doyewut kooram dara, ak lekk bañ a lekkam ak bañ a naanam Yàlla subhanahu wa taala doyewut. Ahlan wa sahlan. Kon koor dañuy bëgg mu sar ci yeneen cër yi yépp. Waaw, firiwut nag ne boo defut loolu amoo koor, Yàlla subhanahu wa taala dana la fay la nga def. Waaye nag koor dëgg-dëgg ak koor gi Sëñ Tuubaa bëgg nit ñi di ko def moom mooy koor goo xam ne da ngay fexe ba téyewaale saw làmmiñ tam jafe lool. Waaw, kon loo tax sallallahu alayhi wasallam ne boo wooree bu ñu la saagaa wala ñu xas la wala ñu joxar bi la ne ah man de damaa woor, waaw, ngir mën a téye saw làmmiñ. Kon bokk na ci teggini woor, kon fexe ba sa cër yi nga téye. Bokk na ci teggini woor nga xam ne sëriñ bee ko jàngale tamit, di teel a dog, bu dog jotoo rek nga dog, bokk na ci aadaab yi. Loolu xam ne jàng na ko ci tasawur subaan. Loolu tamit ci li ñu wax li aju ci mawdu bi la, ndax te Ramadan Sëriñ Tuubaa la ñuy wax. Kon teel a dog, waaye tamit yéex a xëdd, yéex a xëdd ak teel a dog, sëriñ bi nee na bokk na ci teggin yi xam ne warees na ko yittewoo. Waaye nag lum ci man di doon, dog ak ndogu wala xëdd ak yu man di doon, nee na nanga cay def lu yem rek. Loo tax mu ne wala tuksiri suhuura wal futuur mumtali al batni fa tuxrama al ujur. Dogu sunna la, xëdd sunna la su am solo, ndaxte dana la dimbali ci bëccëg gi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tasaxaru fa inna fi suhuri baraka, xëdd leen ndaxte xëdd am na barke. Waaye nag xëdd bu yem rek, waaye xëdd ba xëddiiral, loolu sëñ bi du bëgg. Loo tax mu ne la laa tuksiri suxuura wal futuur. Waaw, futuur bi tamit lenn lu nekk nga bëgg koo indi teg. Waaw, yéene yi nga amoon ci bëccëg, bëggoon a añ, bëggoon a ndékki, bëggoon a naan, bëggoon a naan as njar, waaw, bëggoon a naan as coow wala yu demee noonu. Nee na bu loolu bu mu tax bi ngay dogg rek nga bëgg a dajale yépp benn yoon, léeg mu am. Waaw, boo romb wut lu beñe teg, wut lu mburu teg, wut lu fataaya teg, wut lu gerte teg, leen lu ne nga teg, te leen la nga bëgg ci amos. Waaw, ndax tuut tuutaan yooyu bu ñu ko toppee mu bari, tuut tuutaan yooyu leen boo ca cof daal di bari. Dañ bi ne laa tuksiril futuur, bul baril xëdd ndog. Waaw, mosal tuuti rek loo xam ne danga ci mën a julli, yoo xamante ni ndax mënoo dabu lii la jàlloon moom, mënoo dabu ci la te bakkan moom moo gone yam, loo ko tamal rek moom la. Kon loo tax sëñ bi ne wala tuksiri suhuura wal futuur mumtali al batni fa tuxrama al ujur, ndaxte loolu day tax yool bi la Yàlla naroon na fay day néew rek, day gën a néew, dañ la fay, waaye nag yool bi day gën a néew. Bi dalil yi boo bëggoon a naafile wala nga bëgg ne sax doo ko man, ndax yëf yi day bari ci yow. Moo tax mu ne sëriñ bi ne wa kullu man amla batnahu taam, dégg nga, mu ne ah mooy tandiku leen ko de. Waaw, lii nag rijaalu tarbiya ak tasawuf ñoo war a doxee nii nag. Waaw, mu ne képp koo xam ne dangaa topp sa ndeyjoor, topp sa ndeyjoor ba sa biir fees, Dégg nga, wëlbatiku ci ya ñuy naan si yaag basaab yaag daxaar yaag karang-karang yooyu yëpp nga bëgg koo boole ba si biir feer del. Nee na bay bu nga xam ne daal boo tegee am aw bëy fii ci sa wet, teg sa bopp ci sa wetu bëy, li nga ko tanee bariwul, ndax ci yow ci kanam tuuti da ngay dem nelaw, bëy wi tamit lekk na ba rek day dem daal di daj gëttam nelaw. Waaw, loo tax mu wax ne fa innahu maa al bahimati stawa, mook bahima ñoo yem foofu rek. Fa isfaatahu xayrun kasir, ndax yiw bare bari raw na. Mën naa jàng Alxuraan, mën naa sawar, mën naa def waaye mënu ko am. Wa baadum yakulu akla ba mu ne nag loolu nag yaatu na ne sëñ bi xam na situation, xam na société bi ni muy dunde. Waaw, société booba la doon waxal, waaye nag ñun ñii ñoo daa mel ne ñooy def loolu sax moom. Wa baadum yakulu akla al baqari, waaw, yakulu akla al baqari, bu xasee tàmbali du nangoo bàyyi, du gaawut a suur moom, te yu baree bari fu ne fu ne dafa cof dara. Akla baqari ni nag di lekke rek, wax nag bu nekkee ci àll bi for day for nu mu tuddati, for ngooñ, for ñax, waaw, foru xob, foru gattax, noonu rek lay def. Loo tax moo baadum yakulu, loo tashbih bu yéeme yéeme la, wa baadum yakulu akla al baqari waxta futurihi waxta saxari. Waaw, bu boobaa it xam ngeen ni fekkee ne da ngay for for bu gaaw leen lu nga bëgg koo mos, ah doo ko mokkal mokkal ga nga ko war a mokk. Waaw, xeeti warax lay daal di jur. Waaw, warax nag bu jàllee fa moom ay fitna rek lay indil borom. Xataa yakuna batnuhu thaqila jiddan fa saara qalbuhu mashghula an dikri rabbihi wa yadda'i siyaam wa huwa la yahi fatilan fi lqiyam. Waaw, bu defee noonu ba noppi nag ne eh koor gi di tey moom macha allah, waaw, jàpp ne woor na wala ñu ngi ko cee dencal yool bu rëy, ndeke wóote ëllëg ba ñuy fayee Yàlla subhanahu wa taala du ko jox lu am solo. Bu ko defee nag muy jàpp ne maa woor, maa woor, koor gi, koor gi, te demu noonu. Kon loolu ñëw na ci masalik bi, ñëw na ci tasawud shubaan ak yeneen yi ci des yoo xam ne sëñ bi da doon joxe nazariyaat yi nga xam ne théorie ni mu théoriser sawm ak ramadan ak ni ñu ko war a jàppee, ni ñu ko war a dundale, loolu la ci wane bu baax a baax a baax a baax. Yaa xayra dayfin moom ñëw te moom it mottali ko yaatal bu shaarat ba mu demee ba weer wi jeex nag, xam nga ñu baree baree bare bari ah dañuy num tuddati, dañuy yàkkamte, sama classe bu bare dañuy yàkkamtee wori koor gi di fii ne xanaa mi ah fii ne ñoo ngi woor di wàcc nag. Waaw, woor wàcc. Waaw, Sëñ Tuubaa moom xamul woor wàcc moom. Waaw, ba mu demee ci yaatal bu shaara xasida ga dane yaa ngi may tàgg waaye bugguma nga dem, bugguma nga dem. Waaw, gis ngeen sax xasida gi lim doon ci bidaay bi la, yow Ramadan jox, yow Yàlla jébbal ma Ramadan te jébbal jël ma jébbal Ramadan te jël Ramadan jébbal ma. Allahumma sallimni li Ramadan wa sallimni li Ramadan. Waaw, kon kooku mooy bëgg gu piire dëgg te rëy. Waaw, ba muy dem ca, ba mu demee ca tàggatoo ba it loolu wax: yaa zal busharati bil ayati wa suwari lishhad bi kawni abdal muhsini suwari. Waaw, li ma yaa ngi dem daal, waaye taxal ma yóbbante la, ndax ngan gat xam naa ne moom boo ko waxee dana wax, boo ko wax dana wax, fokk mu mënoo koo tee nettali. Waaw, yóbbaale leen daal lishhad bi anni abd, boo demee daal na nga ma seereel ci Yàlla subhanahu wa taala, xam ne loo seere moom nangu ko, neel ko man ma jaamu Yàlla la, Abdul muhsini suwari, Abdullahi subhanahu wa taala alladi ahsana suwara. Waaw, loolu rek laa bëgg laa la yóbbante. Kon loolu la ko yóbbu. Kon gan xam ngeen ne bu ñëwee fokk buy dem naa ko ah boo demee nii lu waa dëkk, boo demee nii, boo demee nii, boo ko waxuti bu demee daa nettali. Waaw, léegi nag Sëñ Tuubaa moom ni mu nekkee woon ak Ramadaan ba ñu Ramadaan nettali ko, te fu muy delluwaat ci Yàlla subhaanahu wa taala, ci Yàlla subhaanahu wa taala lay kon yaasal bushaaraat bi noonu la tàggatoo moom ne ko yaa ngi dem de waaye doyalu ma ci yow, suñ sañoon nga nekk fi, te it maa ngi ñaan nga dil si dil si dil si dil si dil si. Kon damaa yaakaar ne suñu Asan wala Cheikh Moussa daa mel ne yitte yi bari na ci moom, te war naa nu mu tuddati, waaw, war naa nu mu tuddati bu kii xam naa ne danoon naa rafetlu lool yi nga xam ne dañu fi teg, ndax lii ay ubbi rek lay doon, ay ubbi rek. Waaw, suñu mbokk yi fi nekk, Cheikh Mourtala ñu ngi koy seen, ñu ngi seen Cheikh Mokhtar Seck ak Cheikh Mountakha, doon nañu rafetlu seen kàddu ci waxtaan wi, ndax ay ubbi rek la. Waaw, ñeneen ci des nag xasida yi ma junj nag maa ngi sàkku ci ñeneen ci des ñëpp tamit nag ñu def ci ay gëstu gën koo leeral, ndaxte waxte Yàlla waxtaan wi waajtaay wi des na, te xaw nañoo xorom tuuti loola, xaw nañoo xorom tuuti ci wér gi yi demee noonu. Ñuy ñaan Yàlla subhaanahu wa taala ngeen ñaan, ñuy ñaan suñu soo mu yàgg fi lool te wér moom itam. Waaw, Yàlla subhaanahu wa taala yokk ay ndamam, ndax li lépp ay ci ndamam la. Te ku xam te xam-xam démb da nga xam kan mooy Sëñ Moussa Diatara, da nga xam ku xam Sëñ Mourtala rek xam Sëñ Moussa Diatara. Waaw, ci liggéey bu rëy bu mag bi nga xam ne moom la Yàlla tegoon ci loxoom, mu liggéey ci liggéey bi Azhar àgg fi mu àgg.
Ba ñun ñi ñu ñëw yañ daan yor ak yañ daan jéem ñu di ko jéem a def. Kon damay gàttal ñu foofu rek ni dama doon ubbi ay bunt rek ak i niqaat rek ak def ay ishaaraat, waaye waxtaan waa ngoog di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala lépp lu ci jub rek ngëneelam la ak mbaaxam, waaye lépp ci dëng rek matalik doomu aadama la ak suñu yéene ji ñu am ci waxtaanu mel nii, rawatina nag ñu dend ak suñu ustaas mu toog, dana jafe lool ci ñun wax di Yàlla ñu tanzim li ñuy wax wala ñu tar ci maalumaat yi, ndaxte loolu moom ab donga ak ab sëriñam noonu la daa demee. Kon ñu ngi jégg lu baax. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina wa sallam taslima.
Waaye kay, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jazakumullahu mudir sëñ Ahmadou Samb. Am naa ne am na solo lool, macha Allah. Tax yaakaar naa joxe na fi ay gendeku yu am solo yoo xam ne ma ne sa ci tànnaat yenn yi rek jaaraat ci ay gendeku yu am solo. Lii itam di barkeb liggéey lu am solo la, ndax mi ngi naan sëñ Moustapha moo ko jàngal, waaye ñun moo nu jàngal ba am sax xëy na am na ñu ma jàngal man ci lu diir bu gàtte noonu. Loolu mooy barkeelu ab liggéey. Ak ñu bari fi yaakaar naa ñoom sëñ Basiir ak ñoom ñëpp di nuyu bu baax a baax ñi fi teew ñëpp rek. Kon mu diir day mel ni ci waxtaan wi wax na fi ngëneelu Ramadaan di weeru ragal Yàlla, weer woo xam ne sax day ràmm, weer woo xam ne bu ñëwee bunti àjjana yi day ubbeeku, weer woo xam ne bu ñëwee bunti safara day tëju, waaye weer woo xam ne noon bu mag boobu di seytaane suñ borom da koy jéng ba du mën dara. Yaakaar naa weer wu mel noonu nag weer wu am solo la ci ab jullit boo xam ne li ci Yàlla dëxëñ lu baree bari la, liñ ci xam rek rëy na, waxuma laa liñ xamul. Te niñ koy waxee rek, xam ngeen ne guddi gi ci nekk itam di guddi goo xam ne buñ ko doon natt dañ naan mat na 83 at wala lu ko ëpp, xayru min alfi shahr. 1000 weer soo ko doon xool mat ëpp na 83 at ci benn guddi. Loolu nag mat naa di dàkk, ndax am na ñu koy dàkk ni ko yonent bi alayhi salaatu salaam waxee, mu ngi ci weeru koor. Am na ñoo xam ne guddi gu jot ñu jàpp ne tey la, ñoom seen pëste foofu la toll. Waaye yonent bi waxoon nañu, junjoon nañ ne ma nga ca fukk yu mujj ya, ma nga ca fukk yu mujj ya ba ci yàgg ma nga ca yu tool ya, 21, 23, guddi 25, 27, 29. Kon waaye yonent bi alayhi salaatu am na fu mu wax ne Yàlla xamaloon na ko, waaye ginnaaw bi da koo xañaat. Kon mel na ni suñ borom bëggut ku ko xam. Loolu nag suñ borom yenn saa yi mu daxe noonu, lu mel ni ismulaahil azam suñ borom da koo nëbb. Waxtu wi ñuy nangu ak ñaan ci ajjuma fi mu te dañ koo nëbb ci biir ak salaatul wusta ak yu bare bare. Loolu nag li suñ borom nee nañ lim ci jublu mooy bëgg nit ki di farlu, ndax même boo dajewut ak weeru ko laylatul xadri te dundal guddi gi ci beneen bis bu mu mën a doon, da nga ci am nga ne lu rëy rëy, rawatina weeru koor, waaye rawatina mu dajeek laylatul xadri. Te dafa amoon ci xeet yu jëkk yi, ndax ñoom dañ daan gudd aw fan, koo xam ne nee na ngànnaay li mu yoroon di jihaat ci yoonu Yàlla yor na ko lu mat 80 at, yoo xam ne dafa gàddu ngànnaayam 80 at rek, xam ne ku ko am fii daanaka dootoo mën dara. Waaye ñoom leen Yàlla binde woon ay at yu bare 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 lañ daan am, ay téeméeri téeméeri at. Xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag Yàlla dafa dogal seeni at néew. Ca xeet yooye nag bi ko yonent bi nettali ne na am na waajoo xam ne ci njàmbaaram ci jihaat ci yoonu Yàlla dafa yoroon ngànnaay yor ko 80 at, 80 at yoo xam ne ngànnaayam la yor di jihaat ci yoonu Yàlla, nga xam ne noppaluwul. Ñoom ñu koy naw, suñ boroom may leen mu ñu xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam guddi goo xam ne moo gën at yooyu. Kon mooy loo xam ne suñ boroom dafa beral lool xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam nañ ne weeru koor wi itam ci bokk na ci ngëneel rek mooy ci la alxuraan wàcc. Alxuraan dañ ne lu mu laal rek moo gën, ndax bi mu wàccee bi ko Seydina Jibril yoree la gën malaaka yi, mu wàcc ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu gën nit ñëpp, waaye mu wàcc xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ñu gën xeet yëpp. Kon alxuraan itam, alxuraan nga xam mooy wax Yàlla, di loo xam ne nii lu am solo la ci weeru koor. Sëñ Muntaxa Jatara ñu ngi koy ziar baax, doon na wax léegi rek ne sëñ bi bu weeru koor ñëwoon day bind Bu juumut shahru ramadan yaakaar naa mooy juróom-ñetti araf la. Daan ne alquran naan bu alquran bu weeru koor ñëwee nga nekk ci alquran ji, suñ borom dana la tëjal juróom-ñaari bunti safara, ubbi la juróom-ñetti bunti aljanna. Kon alquran lu am solo la ci weeru koor, di ko jàngat. Sëñ bi it ni mu ko waxee daan ko dundal bu baax a baax a baax. Solo si nga xam ne sëñ bi jox na ko, ndax boo demee ci lim bind, comme ni mu fonk rek arkaanul islaam ak imaan ak islaam wala diine, xam ngeen ne tudd na koor ci manzumaat yi nga xam ne lu mel ni tasawudu sixaar, tasawudu subaan, ni ko mu di waxe. Waaye sax jël koor goo xam ne kooru ngàtt nga la, ndax masalik day mel ni kooru ngàtt nga la cay wax, la ca ëpp lu muy wax, waaye leeralaale ci koor dëgg dëgg dëgg, ndax koor du lekk ak naan kese kese kese, waaye koor mooy nga wooral sa juróom-ñaari cër. Ndax dafa am koor goo xam ñëpp a ko man, mooy lu nit néew néew da nga mën a bàyyi lekk bàyyi naan, ndax boo ko deful woo moom leneen nga ko mën a tudde, waaye du koor. Waaye koor gi nga xam ne nag mooy alxawaas, mooy nga wooral sa juróom-ñaari cër. Loolu itam tàggatu la, tàggatu nit ki nga xam ne ndax la mu wax li mu di wax sànq, la'allakum tattaquun, ndax ngeen mën a ragal yàlla. Ndax bu fekkee nit ki ci koor dafa fexe bàyyi lekk bàyyi naan, te barki démb rek wala àllarba ku la newoon tey jii da ngay xalaat sax nii nu ma ko manee, nu ma ko manee, waaye bi tey jotee koor gi dëgg gis nga ne man nga ko. Kon day sa ndekete nit ki lu mu jàng man ko, lu mu jàng man ko, loolu tarbiya la ci biir ngir nga mën a xam ne ragal yàlla lu yombal, ndax ragal yàlla laajut effort, bàyyi rek la, maanaam téye sa cër rek, boo ko defee mën ngaa ragal yàlla. Mooy sa juróom-ñaari cër nga tënk ko ba doo ci def lu araam, ndax du jëf moo gën a jafe nag, ndax nit ñi daanaka def ndigal moo leen gën a yomb bàyyi tere. Waaye ci koor nag dañ lay jàngal bàyyi tere. Bàyyi tere mooy li daganoon ñu bàyyi nga di ko def. Tey ñu ne la léegi lépp aaye nañ la ko, bul lekk bul naan, nga bëgg ko def weer. Loolu yaakaar naa ne moo tax di yiwu mag a mag woo xam ne ngëneel la loo xam ne bu amu doon la cay nekk ci ay jafe-jafe bari na. Suñ boroom xam ne bëgg ñoo dimbali ak li ci nekk yépp ci aw jiw, bàyyi la weer woo xam ne da lay tàggat ba bu weesoo nga mën a ragal yàlla, ndax la'allakum tattaquun. Gis na ne ragal yàlla yombut ñu bari. Am na ñoo xam ne bu doon ñoom rek duñ ragal yàlla, waaye weeru koor nag mën nañ cee jànge ak ragal yàlla, muy bàyyi lekk bàyyi naan ni mu jafee nga def ko fanweeri fan wala 29 fan, tenir ko dëgg-dëgg ku ko def war ngaa xam ne loo jéem mën nga ko mën, war ngaa mën a bàyyi li ci des lépp. Loolu nag mooy ci woor goo xam ne woor gu am solo la, mooy bàyyi nga lekk bàyyi naan, waaye jéem ngaa tënk say cër. Waaw, xam ngeen say moom xaw ma saytaan xaw ma ne ko mudir waxe léegi. Xam ngeen ne sëñ bi bu Shaabaan ñëwaan da daan wax nit ñi ne leen Iblis xam na ne léegi ñu tëj ko, léegi nag day fas yéene xol yi moom mu jëkkante ci ji ca aw jiw bare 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 bare. Moo tax am na ñoo xam ne jiw wa seytaane jiwoon ci ñoom mooy màgg bu weeru koor jotee it daanaka ñu nekk ca loolu rek. Waaw, moo tax bu Shaabaan duggee rek day wax ne noon bi xam nañ léegi ñu tëj ko, mu fexee di ji. Maanaam loolu nag bu jebbee ci weer fekk weeru koor jut moo tax nit ki di jafe, waaye seytaane moom tëj nañ ko, tënk nañ ko ba mënta def dara. Bu dee ci xasida gi nga xam ne la wax la gën a tarkiis mooy yaa xayra dayfin, ni mu ko waxee de am solo lool, mooy day mel ni sëñ bi dafa fonk weeru koor. Nga xam nga li mu wax léegi, nga xam ne xaliil yi lu koy sëñ Tuubaa di wax mooy suñ borom subhaanahu wa taala, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, alquran, weeru koor. Waaw, sëñ Tuubaa ñooñu ñooy ay xaritam, waaye bëgg na ko bëggin woo xam ne dafa jekki rek daal ne yaa zal bushaaraati wala yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Ni mu ko waxee am solo la, ahlan wa sahlan wa tarxiban, dalal ak jàmm, wa tarxiban yaatul kër gi sa kër, bila adadi. Waaw, nga xam ne maanaam 1000 fois, million fois ba amut fu mu yàpp. Loolu am solo la ci aw waxin, sëñ bi dafe ko noonu. Tudd ay xasaayit yu bare bare itam mu indi ko ci. Waaye yaa xayra dayfin bi itam mu jàngale ci njàngale mu rëy rëy rëy, mukarraman bi xirat taaati wa sadadi. Maanaam booy teral weeru koor da nga koy teral ci topp yàlla, topp yàlla lu mel ni jàng alquran, tudd yàlla, joxe aw ñam, beneen ak yu mel noonu. Ndax weeru koor nit ki mën na cee jàng ak yërmande, parce que am na ñoo xam ne bu du doon weeru koor duñ mës a xam lan mooy xiif, duñ mës a xam lan mooy mar, ndax suñ borom may na leen Ñu man seen bopp. Waaye ki jaar jaar ci weeru koor xam lan mooy xiif, xam lan mooy mar, bu rombatee nit ku xiif wala mu mar, dana xam ne kii mat naa dimbale, ndax dana fekk mu ñamoon lan mooy xiif ak lan mooy mar. Kon am na lu muy dundal ci biir nit ki, ragal Yàlla, waaye yërmande yoo xam nit ki war na ko mën a am ci moroomam jaamam. Weeru koor it ni mu ko waxee, maahiya aw zaarin, day far ay bàkkaar. Te ni mu ko waxee, yonent bu wax ne ku jaar ci weeru koor mu dem ba jàll te kenn jéggalu la, te jéggaluñ say bàkkaar, yow moom texee di nga moom, xañ nañ la dëgg moom. Weeru koor mu fekk la fi ba jeex te Yàlla jéggalu la say bàkkaar, yow moom, yow booy boo nga dem toogi moom. Am na ci ñaar ñoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn ki dafa jëkk a faatu. Ki jëkk a faatu moo gënoon a farlu, moo gënoon a farlu ci jaamu Yàlla. Beneen ki mujj a faatu, ñu am ko gént gis leen, ki mujj a faatu te xëy na sax farluwut woon lool ci jaamu Yàlla, ñu gis ne moo jëkk àjjana ci gént gi. Mu ko waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu jaaxle ci lool, mu jaaxle ci lool. Mu ko waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko dafay fekk weeru koor, dafay fekk weeru koor. Kon ndekete fekk weeru koor xéewal gu mag a mag a mag la, bu rëy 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 la. Waaye nag ci koo xam ne da koo istiglaal, da koo exploité, da koo exploité. Gis ngeen ba ci naafile yi ñuy def, xam ngeen ne bu njëkk loolu amul woon kenn ko, ndax naafile li gën mooy di ko def sa néeg. Waaye gis na ne buñ ko defoon suma classe gi yëpp duñ naafile. Waaw, dem ca jàkka ja, imam bay jàng alxuraan jay neex, ngay sëgg ak siggi ak lu mu néew néew, loolu day kii. Loolu ku mel ne Seydina Omar, yaakaar naa ne moo ko def ngir soññ nit ñi ñu ko def. Kon lu mat a fonk la. Ni ko mu di waxee léegi itam, xam nga ne weeru koor jàll, jaar fi ba jàll, te sa ragal Yàlla yokkuwut, sa sellal yokkuwut, sa farlu yokkuwut, xamal ne weeru koor moom dangaa mar rek, dangaa mar na kii, waaye jeexitalu ci yow. Yàlla nag mooy nangu, Yàlla nañ nangul ñu ñëpp. Kon mudir, Yàlla na Yàlla fay. Xam nañ ne ni xat-xat yi demee la, waaye macha Allah, li ci rot ci ay njariñ kenn mën koo takk, Yàlla nañ ko jariñoo. Kon ñu ngi leen nuyuwaat baax, di leen ziyaare waat bu baax. Xam naa bu fekkee ne am na sëñ Muntaxa Jatara, bu fekkee am na ci ay kàddu wala.
Ok, jërëjëf Oustaz Assane, ñu ngi sant bu baax a baax sëñ Ahmad Samb ci waxtaan wu am solo wu muy indiloon. Xam naa pour njëkkanteeg waxtu julli rek, dañuy jox ki nga xam ne mooy njiitu daayira bi ñu ko dajale dara jàlle, muy Majmahun Nurayni, mu ministre yi nekk diggante Touba ak Mbacké, muy sëñ Sidi Fall. Xam naa sëñ Sidi bu ko defee mu jege si rek wax ci turu daayira bi. Sëñ Sidi, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ Moustapha, sunu kilifa, sunu sëriñ, sunu lépp, ñu ngi lay nuyu di la siyaare bu baax a baax, di nuyu bu baax tamit tey siyaare bu baax al mudir sëriñ Mohamed Samb, di ko ñu xam bu baax a baax, te nuyu di ko siyaare bu baax ci waxtaan am solo bi nga xam ne moo doon waxtaan léegi, waxtaan wu am njëriñ lool. Ñu ko nuyu di ko siyaare bu baax a baax, di siyaare mboolem ustaas yi fi teew yépp nag, ñu leen siyaare bu baax a baax, di siyaare tamit mboolem ñi nga xam ne ñooy liggéey ci jotaay ci bërëb bi, yore wàllu organisation bi, ci liggéey bu am solo bi nga xam ne moom lañ amal tamit, ñu leen nuyu leen siyaare bu baax a baax. Nuyoo boobu nag ñu ngi koy nuyoo ci turub daayira Majmahun Nurayni Fawaahidu Daarayni, ñu ngi koy nuyoo ci seen tur. Sëriñ Xaadim Jóob mii toog ne di njiital daayira bi. Ci kaw nuyoo boobu tamit xëy na dañuy ubbil suñu kilifa yi rek, ku mel ne sëriñ Abdou Baaxe Kan mi ngi fi ak yeneen kilifa yi des, dañu leen ubbil waxtaan wi, waaye li ci mat wax ñoom ñoo koy wax, ndax ñoom buñ nekkee ci jotaay teew fa, ñu teew fa, la mat a wax ñoom ñoo koy wax. Ndax comme ni ko mudir waxee sànq rek, bu kilifaam gi toogee, ku ne xam ne ne nit boo toogee di waxtaan, bu sa kilifa toogee sa genn wàll dootu nekk ci yow.
Te loolu it daf ñu dal, ndax suñu kilifa yi ñoo toog nii suñu wetu ndeyjoor, suñu càmmoñ, jàngoon ñu métier. Wax dëgg Yàlla, tey bu liggéey bi agsee fii ba tax tey Serigne Moustapha boole ñu ci liggéey bu barkeel bi, tey ñu ngi ci liggéey, gannaaw Yàlla seen jëmm yooyu ñoo tax. Kon loolu tamit dañu leen ubbil rek waxtaan wi. Su ko defee mu mel ne ginnaaw bi ñu siyaaree kilifa gi Serigne Moustapha, ñaan sunu siyaar jàll ci kilifa gu mag gi Serigne Mouhamadou Mountakha, sunu borom yàggal ko te wéral ko. Di siyaar tamit mboolem ñi fi teew ñëpp ci ay kilifa. Ñu présenté ñi fi teew léegi ci turu Majmahun Nurayni, muy sëñ Xaadim Diop président moo nekk na le, ànd ak bureau Majmahun Nurayni bi yëpp nag, ñi nga xam ne ñoo seq liggéey Majmahun Nurayni bi ñëpp ñu ngi ànd ak ñoom, ànd ak tamit 23 section yi nga xam ne, ndax bu ñu nee daayira Majmahun Nurayni, ku ne xam ne Tuubaa di dëkk bu rëy, di dëkk bu mag, ñu séddale daayira bi ci ay pàcc, 23 section, ndax gox bu nekk dafa am benn section bu fa féete, dafa liggéey, dafa dajale mbooloo mi, dafa dajale addiya ji. Bu ko defee, bu ñu defee ay fan, ñu dajale section yooyu ci benn jotaay ko Sëñ Tuubaa, ñu def waxtaan, xool wan yoon la ñuy tëral, ñu àndaat ci. Loolu nag ñoom ñu ngi ko nasee ci turu suñu kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew tey. Bu ñu tuddee ko mel ne Sëriñ Abdou Baaxe Kan, Sëriñ Ablaye Fall ak mbooleem mag ñi àndal liggéey bi, Sëriñ Fallu Mbàkke mi toog suñu kilifa ak ñi àndal liggéey bi yëpp, Sëriñ Modou Gueye, ñoom ñee day mal ne matale nañ kilifa yi, ndax dañu tudd ñenn rek ñu baale ñu ci des, waaye lépp lu ñu def rek seen ndigal lañ koy def. Ci kaw loolu it, comme ni ñu ko waxee rek, daayira bi daayira la boo xamante ne bii tey sëriñ Abdou Baaxe dina ci ñëw ci historique, waaye ñun dañ ciy wax rek ci tolluwaay fi ñu toll nii. Muy daayira boo xam ne Sëriñ Moustapha, yow de defal nga leen lu rëy loo xam mënuñu la koo fay, ndax da nga leen a boole ci liggéey boo xamante ni bii tey jomb na leen sax laa mën a wax, ndax liggéey bu toll nii, bis bi njëkk ci tey nga jagleel ko Majmahun Nurayni, Sëriñ Xaadim wax ne loolu rëy na ci Majmahun Nurayni lool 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 lool. Ba bi ñu leen ko waxee, ñoom de seen yitte moo nekkoon lépp loo xamante ne bi tey jar na ko ñu def ko.
للإياب فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب.
للإياب.
Ñu ngi jéglu baax ci dagg-dagg boobu, waaye ndigal la. Comme ni nga ko waxee rek, Majmahun daayira la boo xamante ne bii mën nañu outil Serigne Touba la, comme ni ko Serigne Moussa waxee ci njëlbéenu waxtaanam, ci ni nga xam ne noonu la Serigne Cheikh tënkee woon daayira yi ci xalaat boo xamante ne bii jiitu na daayira bi taxaw. Biñ demee ba Yàlla def tamit mag ñi xalaat ne lu war a am la, ñu xalaat ne kon ñoo bokk benn métier, ñoom nañ taxawal ab daayira. Daayira boobu nag xëy na Sëriñ Abdou Baaxe dina si ñëw ci historique bi, waaye dañuy wax rek ci taxawaayam fi ñu toll nii. Mooy outil la boo xamante ni bi tey ngànnaay la boo xamante ni tey jëfandikuwaay la boo xamante ni tey sëriñ bi moo ko moom. Yitteem leen rek la, mooy lépp lu yittee sëriñ bi mu taxaw ci loola. Loolu mooy yittee Majmahun Nurayni. Nga xam ne bu ñu comme ni ko sëriñ bi waxee sànq, seen liggéey weesuwul lu mel ne daara kaamil ji tey ñu am yitte yoo xamante ne Majmahun Nurayni war na koo man, ñu sant ko, ñu defar ko. Comme te loolu tamit dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax, ndax loolu rek mooy li tax Majmahun Nurayni jóg. Lu mel ne jumaa ji, Yàlla def liggéey passé nii, bi ñu ko sëriñ bi waxee ñu war ko def, ñu taxaw ci, tawfeex la ci ñun, ndax ku ne xam ne ne sëriñ bi am na lu mu fayee te mën naa fay te mën naa def lu mu bëgg a def. Waaye nag xëy na yéene ñu ci ak ci tiyaaba ji ñu jot ci moo tax mu bind bunt boobu. Loolu nag moo la ba agsi ci daara kaamil ji tey. Ci kaw loolu tamit nag, loolu ak cant la rek bu baax, waaye nag dañuy sakkuwaat ñaan nag bu baax, ndax ku ne xam ne ne menuisier dafa am tuuti ay jafe-jafe, ba tax na dañuy sàkku ñaan Sëriñ Moustapha bu baax, ngeen ñaanal ñu, ndax jamono yi metti na lool ci menuisier yi léeg-léeg. Su ma nee metti na mooy fan yi rek dafa am benn marché boo xam ne menuisier dañu cee nekk di fi liggéey. Yàlla def ñu xëy xëy fan yi ne leen jug génn leen marché bi wuti fi ngeen nekk. Bu ñu demee tamit ci maire bi waxtaan ak ñoom, la ñuy wax mooy kat dañu leen a génne, ñu ne fu ñuy dem, ñu ne kat comme que dugalu leen fi woon, mënuñu leen ko fi ngeen dem. Tey Touba bu ñu xoolee prévoir duñ foo xamante ne tey dañ ne artisan yi fa la ñuy daje, bu ñu xoolee prévoir duñ ko fi. Loolu nag yéen ñi nga xam ne yéen kilifa yi nga xam ne liggéey bi yëpp mi ngi seen loxo, dañ koy sakkuwaat ñaan ci yéen, ngeen ñaanal ñu si ngir jafe-jafe yooyu ñu mën cee mucc, ndax fi sonal na lool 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 ñenn ci ñun. Ndax boo xoolee Sëriñ Xaadim mi nga xam ne mooy président menuisier yi, heure bu ñu mel noonu dalee kenn ci menuisier yi day am jaaxle lool, ndax dafa mel ni ci kawam la mbir moomu dal. Ba tax na boo du am jàmm, du am salaam ngir loola saafarawu. Kon loolu tamit ñu ngi ciy tàllal loxo bu baax a baax di sàkku ay ñaan ngir ñaanal ñu ci, ndax ñun kat amuñu lu métier mi, amuñu lu menuisier mi, kon amuñu lu moom nag mënuñu ko liggéey fi lu Tuubaa. Te parawaruñ bi ñuy natt baa bi ñuy defar, parawaruñ foo xamee ne tey ñun mën nañ fay liggéey. Loolu metti na lool, ndax fi ñu njëkkoon a natt mooy fi Sëriñ Abdou Baax ñoom nekk foofu, jël nañ ko ba foofu féete na ko féete na, ndax la fa nekk matul 100 place, te boo xoolee li fi nekk ci ay menuisier ëpp na 1000 menuisier. Kon yàlla na jot na sëkk fi ñu toll nii ñu waajal ñu foo xamante ne bii dañ fi maa nekk, ndax ñun kat outil sëñ bi rek lañ, outil sëñ bi rek lañ, mais suñu nekk fi ngir lépp lu sëriñ bi bëgg nañu wax ci loola. Comme que dañuy njëkkante temps bi nag, ndax waxtu julli jot na, te dañ ñëwaat foofu ko def sëriñ Abdou Baax kan mooy suñu kilifa, mu ñëw li ci mat a wax mu wax ko incha allah. Kon ñoo ngi jégalu baax ba Moustapha.
Waa kay, jërëjëf sëñ Sidi Fall ci kàddu ko waa Daara Majmahun Nurayni mu ministre yi nekk diggante Touba Mbacké. Xam naa ñu leen di sant bu baax ci turu Sëñ Moustapha Diatta ci taxawaay bi am solo bi ngeen liggéey fii ci daara ji. Xam naa pour njëkkanteeg waxtu julli rek, dañ leen di fàttali tam suba bi incha allah rabbi, mu mel ni Sëñ Moustapha Diatta moo koy amal dénkaane sëriñ bi, yenn ci dénkaane sëriñ bi. Ñu ngi ci sàkku seen teewaay ñëpp, di sant bu baax ci teewaay bi. Xam naa di leen jox dig daje ba suba ak jàmm incha allah. Jërë ngeen jëf. Bu ko defee ñu waajal julli gi sëñ bi.
Waaw, ñoo ngi jégalu bu baax ci dagg-dagg bi, waaye dañuy jot li kàddu yi kilifa rek, muy mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ bi ci liggéey bi. Sëriñ Abdou Baax Kan may jiital leen, mu wax ne mi ngi sant bu baax a baax Sëriñ Moustapha. Sant googu am na fu mu commencé waaye amul fu mu yem, Ndax dafa xaw a am lottu ci wàllu kàddu, ndax dafa xaw a jagadi ci wàllu baat. Mu ne nañ ko nañu mu yónni ñu ne ko jot li kàddu sant, ndax liggéey Sëriñ Tuubaa képp ko la ci boole moo la dimbali, te moom de boole nañu ci biir liggéey bi. Kon mu ne mi ngi sant bu baax a baax, di wax sant, di wax tamit ne sant googu mi ngi ñaan nga jàlleel ko ci Sëriñ Muntaxa bu baax, jàlleel ko tamit Sëriñ Sidi moom Sëriñ Abdou Lahad, jàlleel ko ci mboolem kilifa yi nekk ci dëkk bi yépp. Ñu xam ne daal ministre yi sant nañ bu baax a baax, ndax yëg gi ak safoo gi, ndax ku ne xam ne lii lu rëy rëy la. Bis bu toll nii, bis bi njëkk ci koor gi, ci programme bi njëkk ngi njëkk a def, Yàlla def ngeen jagleel ko menuisier yi. Waxoon ko ko bu yàgg yàgg, te lu kon loolu lu nisiroon la bu yàgg yàgg. Kon loolu nee na lu kawe lu kawe kawe la ci moom, loo xam ne nii wax dëgg Yàlla cant gi am na fu mu commencé waaye amul fu mu yem. Di ñaan rek ngeen ñaan bu baax a baax kóllëre gi nga xam ne moo tax ci diggante Majmahun Nurayni ak Daaray Kamil mu sax ba faw, te lépp loo xam ne tey mi ngi fi am rek ni ngeen ko soxlaa rek, bu Yàlla defee ngeen soxlaa ko noonu, bu ñu ko santee suñu borom may nu kàttanu mën ko def ni na ko Daaray Kamil bëggee. Moo tamit nee na mi ngi koy sàkko bu baax a baax. Dafa daayira moom kii sëñ bi rek la. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Njëkkanteeg temps.
Waa kay, jërëjëf sëñ Sidi Fall ci kàddu yu am solo yooyu. Xam naa bu ko defee ñu taxawlu rek ba suba ak jàmm incha allah. Kon bu ko defee ñu tàll loxo yi suñu suba ñaan ba suba incha allah. Jërë ngeen jëf.
خباب للإياب فاز الذين فازوا على سيام.